Donc, allô les commandants, allô donc les capitaines, allô les chefs de rang, allô donc les combattants, les patriotes, les vrais. Ana ngeen, ana ngeen, góor Yàlla yi, jaa góor Yàlla yi, yaakaaru Sénégal yi, ndaw yi Sénégal yi, yéen ñi nga xam ne yéen la Sénégal yaakaar tey, ana ngeen, ana ngeen, ana ngeen, ndax yeewu ngeen, jóg ngeen, noppalu ngeen, tuuti dallu ngeen? Jóg leen, jóg leen, jóg leen, ñu làbbali, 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 làbbali. Nañ ko ci tegaat, na gën a saf tey. Li ñu def démb, macha Allah, démb am ngeen jaaraama, démb adduna bi yëpp kontaan nañ ci yéen. Jamono yëpp, adduna bi yëpp, démb Sénégal lañ doon waxtaane. Lu mësta am Sénégal def ngeen ko. Pourtant am na ko fi taxawoon na li fi amoon du fi amati. Ba mu ko waxee laa ne ko da ngay fen, ci fen doo nga dëkk, fen wu daanu nga yëkkati weneen wu fen. Démb def ngeen lu raw li ñu defoon mois de mars, waaye tey lay gën a metti, tey lay gën a saf, tey lay gën a tàngati. Li ñu def tey dañu koy ful ñetti yoon. Li ñu wan li ñu nar a def tey nañ ko ful ñetti yoon, méngale ko li ñu def démb. Bu daanuwul tey, bu wàccul te tey dafa war a daanu. Bu ñu ko defee ñetti yoon dafa war a daanu, génn yuuxu, jéggal leen ma, baal leen ma, jox naa leen seen réew, réew maa ngoog, jël leen seen réew. Loolu la war a def tey. Waaye comme dafa wow la dëgër bopp, nañu puus li ñu defoon démb, nañ ko def ñetti yoon tey, na ñëpp génn. Papa yeeg yaay yi, yéen laay woo tey particulièrement, yéen a jur doom yi. Doom yii di xeex, kenn lu xusu leen, duñu ay doomi xar, duñu ay doomi bëy, duñu ay doomi mbaam, ay doomi nit lañ. Yéen ñi toog ci kër yi di leen seetaan, yéen leen jur. Jóg leen ngeen gunge seen doom yi. Kanaara sax bu juree ay doom da koy jiital topp ca ginnaaw. Ku ko nar a laal ma wëlbati ko cof la. Waaye jur ay doom sànni ci mbedd mi, ñuy xeex ngir seen ëllëg baax, ngeen toog seen kër yi, loolu du dëgg, du yoon. Waaw, ndax ba ngeen di jur doom yi kenn tàgguwu leen ñoom gone yi. Ba ngeen di jur doom yi di nobante ko bëggante ko sëy ba doom juddu ci, doom yi indi wuñ fi seen bopp. Doom yi seen i mbëggeel ak seen i sëy yu ngeen doon sëy seen biir moo leen fi indi. Kon da ngeen a am responsabilité ci doom yi. Jóg leen ngeen taxaw doom yi nga xam ne yéen yéen leen fi indi. Waajur yi, da ngeen a am responsabilité ci doom yi. Kullukum raayim la ñu wax. Wa kullu, jóg leen. Ana waajur yi? Waxatuñoo gone yi, ndax gone yi jóg nañu, fépp nañ ñoom ñëpp, macha Allah. Gone yi duñu woote ci réew mi ba boole leen ci, duñu séddale ci réew mi ba jox leen seen wàll, duñu wax ci réew mi ba boole leen ci li ñuy wax, duñu joxe suuf ba ñu am ci wàll, duñu séddale àll réew mi ba jox leen ci wàll. Lépp lu ñu joxe ci réew mi, gone yi bokkuñu ci. Te gone yi ñii séddoo réew mi ñoo leen jur. Lii xanaa yéen war naa jar xare ba dee. Dañoo war a xeex ba dee, ndax aw naqar moo nekk ci réew mi, ñu sëf ko gone réew mi. Te gone réew mi ñoo ëpp ci réew mi. 17 millions wala 18 millions sénégalais, 18 millions, parce que jóge nañ léegi ci 17, ñoo ngi ci 18 millions, parce que papa yeeg yaay yi kucc kucc guddi, kucc kucc bëccëg, jur di teg. Talibaa gi fees dell ki ay gone, kenn lu xusu leen, jóge wuñu fenn lu dul ci kaw lal yi. Ci kaw lal yi dong la gone yi juddoo. Yéen ñi leen judduloo ci kaw lal yi nag, bu gone yi demee ba màgg, war a lekk, war a naan, war a tekki, mënuñoo tekki, ndax yéen ñi leen jur ci kaw lal yi ak ñi nekk ci réew mi yéen a ànd kompaloo leen, jël alal ji lekk ko. Gone yi taxaw di fépp di xeex, ngeen di leen seetaan ak di leen moral ak naan lii baaxul ak bu leen toj ak bu leen taal. Réew mi yëpp la ñuy taal, boyal ko. Bu ñu waree dem barsàq, àdduna su waree tukki tey day tukki. Wallahi la azim, dañuy tukkal àdduna bi. Sénégal la ñuy taal ba mu nekk doom, ñëpp dee. Waaye dootuñu fi bàyyi ay ponkali màggat yu xumidaas nekk ci kaw réew mi, nappaage seen i jeg, sàcc alal réew mi, sàcc suuf si. Gone yi di judd ci seen sëy yu neex yi ñuy sëy, bu gone yi juddoo ñu sànni ci mbedd mi. Gone yooyu ngeen sànni ci mbedd yi ñoo ànd tey ñoom ñëpp dankalikoo def ab dank. Ëpp ci réew mi, 100 boo ci jël 80 ya ay gone lañu yu am lu yées ñeent, lu yées 35 at. Te kenn amu ci xëy, amuñu jàng, mënuñoo faju. 200 yu bokk bu mënuñu koo am xëy, mënuñoo xëy am ko. Réew mi la ñuy taal yi ñëpp yem ci. Li fi nekk dañu koy bokk, jox ndaw ñi seen cër, jox leen seen wàll ci réew mi, boole leen ci ni ñuy yoree réew mi, seen i xalaat ñu di ko joxe, fu ñuy xàcc ñuy xàccendoo ñëpp, ndax kenn ëpp leen ci réew mi, te réew mi ñoom ñoo ko moom. Dañu koy xeex ci waxtaan, wax nañ ko ba tàyyi, kenn faale wuñu. Bu ñu waxee sëriñ si jóg naan gone yi taalibe làppate yi ngeen leen jàppe, di leen gàmmloo ko, tàntaloo ko, siyaare ko, lekk seen i xaalis, amuñu dara. Waaye yéen da ngeen di fekk ay gone yu amul dara, ngeen jàpp leen jaam, def leen ay taalibe, di lekk seen alal, naan ay addi yàq yu kenn xamul, ki siyaare ki gàmmoo ki màggale ki yu kenn xamul. Gone yi amuñu dara. Li ngeen yor ci xaalis du jeex, ay milliards, seen i jégg ak seen i oto, waaye néegu leen sax fekk téeméeri ab taalibe ngeen ne ko duxuñ ma jox leen ko addiya, ngeen ne seen poos lekk ko. Yéen a nekk ci wàllu sëriñ si. Nga dem ci Macky Sall, lu nekk ci réew mi ci alal sàcc na ko, boole ko bokk ak njabootam. Doomam yaa ngi, doomam yi xajuñ ci bunt. Yéen a ngi bëgg a dee, amu leen lu lekk. Am na vidéo bu ma xool sànq, xale bi ne ñun xeexaluñu Ousmane Sonko, xeexaluñu Macky Sall, ñun li ñuy xeex mooy amuñu luñ lekk, dañoo xiif, lekk ñu naan ñu, réew mi kenn mënuñu cee boole, mënuñoo judd di fay luwaas, Dem ba màgg di fay luwaas. Suñu waajur yi ñi ngi ñu jëlee ci ñi ngi ñun ñi ngi juddoo ci kër luwaas lañ juddoo. Ñu màgg màgg ba war a dimbali suñu waajur yi, génne leen ci luwaas, ñun tamit ñu nar a dugg ci kër di luye. Loolu la ñuy xeex te loolu lañ bëgg mu jóge fi. Mais loolu mooy dëgg. Loolu Mountakha Mbacké du ko wax, Mbaye Sy Mansour du ko wax, Macky Sall du ko wax, kenn du ko wax, ndax dañ leen a complot, dañ leen a jaay, dañ leen a jaay. Jóg leen, dañ leen a jaay. Jóg leen, ndaw ñi dañ leen a jaay. Xeex, reyante, njaay mi dakk. Sëriñ su ñoo leen jaay ak politiciens yi. Ousmane Sonko indi na dëgg. Jóg leen, Ousmane Sonko indi na dëgg. Dama ne jóg leen ngeen xare, Ousmane Sonko indi na dëgg. Nañ jóg xare, Ousmane Sonko indi na dëgg. Loolu mooy dëgg. Ku mu naqari nga dee, waaye lii mooy dëgg. Daañu leen rey ba ngeen dee, yéen màggati. Daañu foqate réew mi ci yéen, ndax ñoo leen ëpp fit, ñoo leen dàq xeex, te ñoo leen ëpp ci ab lim. Mënu leen ci ñun dara. Armée, gendarmerie ak police ci yem. Dañuy jaamaar ak ñoom, xeex ak ñoom ba dugg ci palais bi, foqate ko. Palais bi, incha allahu rabbi, ndaw lañ fay dugal. Dootuñu fa dugal benn màggat bu xubi daas. Doomee xaraam ji Macky Sall nan damay dialogue, na ngeen ma ñaan, Moustapha Niass laa koy dénk. Moustapha Niass nga xam ne Senghor dee na, ñëpp dee nañ, ñoom maas la woon, ñëpp dee nañ. Mu doomee xaraam ji taatam yi senn yi foo ko fekk ñu toog ci palais beeg Macky Sall naan dañuy dialogue ak Moustapha Niass. Kuy toog ak moom di dialogue ak Moustapha Niass, doomee xaraam ji yoo xam ne ca bàmmeel bi la ko woon a fekk heure bi. D'ailleurs këram sax nañ ko taal. Dem leen ngeen taali kër Moustapha Niass, otoom yeeg njabootam yeeg fu ñu nekk taal leen lépp. Doomi xaraam yooyu nañ dem barzaq, dafa ñu fi dara. Ay doomi xaraam lañ. 50 atu Yàlla ñu nekk ci nguur, tey la ñu gën a ndóol, tey ngeen gën a ñàkk, yéen xale yi amu leen dara. Waaw, ñu di pamti pamte. Waaw, nit day am kilifa, bu kilifa gi waxee xalif bi nee na lii, Macky Sall nee na leen ay doome xaraam yoo xam ne ñoom ñëpp seen bopp lañ nekk. Jóg leen ñu futteeku xeex. C'est votre général qui vous parle depuis l'étranger. Voilà, jóg leen. Waaw, lii mooy tax ñu mën a am suba lu ñu lekk. Xeex bi ñuy xeex mooy tax ñu mën a am ceeb, mooy tax ñu mën a am diw, mooy tax ñu mën a jënd yére pour tabaski, mooy tax ngeen mën a am xarum tabaski, mooy tax ngeen mën a am kër gu ngeen dëkk, dootu leen fay luwaas. Xeex bi ñuy xeex moo leen di jële ci loolu. Jóg leen ñu xeex laa wax, bu leen déglu kenn. Judd ci këru luwaas, sa papa di fay luwaas, sa yaay, nga màgg màgg ba war a sas sa kër, nga dem yow it du luye luwaas, ngeen nekk génération luwaas, locataire, luye rek. Doomi xaraam yi, Macky Sall li mu yor ci kër du jeex, Amadou Sall li mu yor ci kër du jeex, Farba Ngom li mu yor ci kër du jeex, Serigne Mountakha Mbacké li mu yor ci kër du jeex, Mbaye Sy Mansour li mu yor ci kër du jeex, Doudou mi ci Yoff li mu yor ci kër du jeex, Thierno Bachir, Thierno Madani li mu yor ci kër du jeex, Modou Kara Mbacké doome xaraam gi li mu yor ci kër du jeex. Ñoom ñëpp mën naa leen lim. Bassirou Mbacké Abdou Khadir doome xaraam gi li mu yor ci kër du jeex. Ñoom ñëpp mën naa leen lim. Habib Sy doome xaraam ji, doomu Sëñ Mansour, li mu yor ci kër du jeex. Ba léegi mi ngi pàkk boo xam ne Almadi bàyyam Sëñ Mansour la ko fi bàyyi woon. 15 milliards lañ ko ci fay, mu ne tout xeeb na ko ci 15 milliards. Habib Sy ki seen ndonu bàyyi Sëriñ Mansour Sy borom daara ji, ay alal ju du jeex lañ fi bàyyi. Suuf si ci Ndakaaru, Sénégal yëpp mi ngi ci loxo sëriñ si ak loxo politiciens yi. Yéen taalibe yi, yéen sénégalais yi, doomi xaraam yi, ñu ne leen yéen du ngeen ay doomi xaraam ngeen, yéen du ngeen tekki, yéen ay làppate ngeen, yéen ay doomi xaraam ngeen. Duñ leen jox suuf, duñ leen jox alal, duñ leen jox dara, duñ leen jox jiwu, duñ leen jox paasu Màkka, duñ leen jox xaram tabaski, duñ leen jox dara. Dañ leen di bàyyi ngeen pap tappi, ku yëkkatu ñu rey, ku yëngu ñu rey, ndax nee nañ yéen yéenay doomi xaraam yi. Léegi nag dafa jot yéen ak man ñun ñu taxaw xool wan leen ne ñun duñu ay doomi xaraam. Ñoom ñi complot ki suñu kaw di ay màggat yu xubidaas, teg seen système muy dox, muy système politico maraboutique. Loolu la ñuy dagg tey, bis na ko tey. Jóg leen ngeen taxaw. Pauvreté bi day jeex par force. Man maa leen ko wax, bu ngeen ma toppee, déglu ma, tasaare samay wax, partagé ko, di ma waxtaane, billahi wallahi wataalaahi, bala ñoo def 10 at yéen ñëpp ngeen nekk ay ñoo xam ne ak ndóol ak jafe-jafe àdduna day féete boor. Daañu fi tabax ay hôpital yoo xam ne ku dem faju, daañu fi defar, créer fi ay liggéey yoo xam ne ñëpp ay am liggéey, daañu gas suuf si, tàllal ko, dagg ay suuf, yéen ñëpp ngeen tabax ay HLM, lañuy tabax ay logement HLM yi dul jeex. Kenn ku ne nga am sa kër, moom ko sa bopp, di ko fay noo ko mën a fayee, utal la liggéey mu oyof ci yow, nga am sa njaboot, takk jabar, dugal ci dund dund bu diñ, am sa oto, leb ko di ko fay ndànk-ndànk, ñu utal la liggéey nga di ko fay, soppi waat lépp, dafa réew mi. Alal jaa ngi ci réew mi, dañ koo sàcc téye ko ci seen biir. Dañ ñoo complot. Ñi ñu complot mooy xalif généraux yi ak politiciens yi nekk ci palais bi. Dañu ñoo complot, dañu ñoo complot, dañu ñoo complot. Yàgg naa koo wax. Mafia politique maraboutique ngeen may saaga. Jóg leen. Koo ci laal kër baayam nag mu jóg yuuxu. Bu Sénégal di tàkk seen yoon nekku ci, bëgguñu Sénégal. Sénégalais yi lañ bëgg ak seen xaalis, lekk seen xaalis, tàntaloo leen seen i tànt, ngeen leen tàggal seen i maam. Bu ngeen doon dee duñ ci wax, bu Sénégal di tàkk duñ ci wax, bu seen dëkk maam yi tàkk seen yoon nekku ci. Waaye ñoom fa ñu dëkk, seen i maam dëkk fa, ñu yor fa seen i teranga, bu fa benn pneu tàkkee nga dégg ñu génn. Duñu ay nit. Jóg leen nekk ay nit. Yàllaa ngi wax ak yéen, Yàllaa ngi leen di wan ñii ñooy ñan, Yàllaa ngi leen wax ne man borom bi maa leen moom, keneen ku ngeen dem moomu leen. Man Yàlla naa leen atte, naa leen atte ñi ngeen jàpp ne ñoo leen moom. Ndax adduna bii rek maa ngi leen di mbugal, leen teg loo xam ne ñi ngeen yaakaar fii, yaakaar leen ëllëg, mënuñu ci yéen dara fii. Man Yàlla maa ngi wax ak yéen.
Xippi leen seen bët ngeen wéeru ci man, comme ni Ousmane Sonko wéeru ci man. Ku wéeru ci man ma ànd ak yow, te ku ma àndal di nga xam ne Yàlla ànd na ak yow, ndax dinaa la ko wan fii, wan la ko fee. Dellu leen ci Yàlla, gëm seen bopp, bëgg réew mi ñu ànd tabax ko. Bu ñu déglu xalif général, bu ñu déglu ab tappalekat, bu ñu déglu ku naan diwoo ma jur, bu ñu déglu ku naan Mbàkke laa sant ki, si laa sant ki, Caw laa sant ki, si la, ay tappale la. Dëgg mooy dëgg, ay tappale la. Dëgg dong la ñu gëm, lu dul dëgg suñu yoon newu ci. Jóg leen taxaw ñu xeex, jóg leen taxaw lu xeex. Lii xew, xew-xew bii mënul woon a ñàkk. Yàlla ci boppam mooy wax ak borom xel yi, sénégalais yi. Adji Sarr Yàllaa ko sàkk, Ousmane Sonko Yàllaa ko sàkk, Macky Sall ci boppam Yàllaa ko sàkk. Ñoom ñëpp ay acteurs lañu ci mission bi. Lii mënul woon a ñàkk bañ a am, Yàlla moo ko dogal. Il fallait que ñu agsi fii, ndax Yàlla dafa kéemaane. Moo sàkk Adji Sarr, sàkk Ousmane Sonko, sàkk Macky Sall. Ñoom ñett ñëpp mu dagal leen ci ab bërëb, indi ab xew-xew teg. Lii xew mënta ñàkk, natt la ci Ousmane Sonko, waaye natt bu mënta ñàkk la, ndax da koy yëkkati benn, waaye du yem sa yëkkati ba. Yàlla dañuy wan ñun sénégalais yëpp, taalibe yeeg làppato yi, ñun ñëpp, Yàllaa ngi ñuy wan nañu ñii ngeen gëm topp leen, di leen jox seen alal, di leen tàntal, bu ñu wootee ngeen ñëw, bu ngeen leen gisee sukk, ngeen ragal leen di kot koti, ku leen tudd sax ngeen saaga ko ndey, ndax ñoom Yàllaa ngi leen di wan na duñu dara. Amuñu baatin, amuñu zaahir, amuñu dara, tappale ci lañ nekk. Macky Sall la Yàlla yëkkati, nattu ko, def ci xol bi weñ, di ko def loolu bon, mu di ko sëf sénégalais yi, di xool ba xam sénégalais yi seen sëriñ si ñu gëm daan ci wax wala ñu yéey ci yàbbi. Déedéet, kenn ci wax. Yàllaa ngi leen di wan, xipp leen seen bët yi. Yàllaa ngi wax ak yéen. Ku la mënta liggéentil Macky Sall fii, waa bisu penc naka la lay liggéentee, nooy duggee àjjana? Xam ngeen àjjana fu mu nekk ak la fay dugal nit, xam ngeen ko? Buntu bi jëm àjjana moo gën a sew ngelaw. Xam ngeen sew sew ngelaw, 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 xam ngeen sew sewam? Xamu leen ko parce que mën leen koo gis. Sew sew ngelaw, ngelaw mënoo gis ngelaw bay gis sew sew ba. Dugg buntu ba jëm àjjana moo gën a ñàkk a neex a gis sew sew bi nekk ci ngelaw. Foofa Yàlla rek moo fay dugal nit. Ñu jaay leen fii, nax leen, naan leen wuy, ku ma topp naa la defal lii, ku jébalu ci man, ku ma jox sa addiya, ku ma patati patati, di ngeen di gën a ndóol bés mu nekk. Ñu yor, ñu lekk sama xaalis yéen, dagale leen nag ba ngeen bari, parce que ay taalibe ngeen, ñu dem jaay ko Macky Sall. Macky jox leen ay mallette, ñu yor ay milliards, dagg suuf jox leen, ñuy lekk ci yéen, di lekk ci Macky. Paaka ñaari boor, fu nañu lekk. Yéen ngeen di dee, ñoom ñuy duuf, ngeen di ndóol, ñoom ñuy yëkkatiku. Amu leen lu ngeen sol, ñuy sol ay gasneer, ngeen di dox ak seen tànk ba seen daal dagg, ñooy seen i 4x4 yu bari climatisé ko, bam ne booy takk ay jabar yu xees pecc dina paaje gu dégg bëccëg. Bu ngeen joxee Macky Sall joxe, ñu def seen poche di lekk. Ba kañ? Ba kañ? Lii ba kañ? Bon, attends, toi qui dis que c'est moi qui dois la boucler, ok, je vais te montrer que c'est moi qui dois la boucler. Et puis voilà quoi, on va savoir maintenant, on va voir qui va boucler ça ou pas. Bon, lii ba kañ? Dama leen di laaj, li may wax bu amul ngeen ne ma amul, inventé wu ma dara, sosal ma dara. Li ma leen di wax lu ngeen di teg baaraam bés bu nekk la, bés bu nekk ngeen joxe seen i addiya, bés bu nekk ñu wulli leen, bés bu nekk ngeen bayal leen seen i tool, bés bu nekk ngeen yëkk seen xaalis jox leen, bés bu nekk ngeen jox leen lu ngeen amul. Am ñoo xam dañ koy sàcc sax di ko joxe. Pourquoi? Xanaa nit ki boo ko nekkalee mu nekk la. Ah, nit ki soo ko nekkalee mu nekkal Yàlla. Dama nee na ku ma nekkal ma nekkal la. Yàlla nee na ku ma nekkal ma nekkal la Yàlla. Waaye yéen seen Yàlla yii, naka ngeen leen mën leen nekkalee te duñ leen nekkal? Du ngeen sonn ba ñu ñëw, du ngeen feebar ba ñu ñëw, du ngeen dee ba ñu ñëw, duñ leen duma ba ñu ñëw, duñ leen dugal kasa ba ñu ñëw. Waaw, seen Yàlla yii, seen sëriñ si, luñ leen jariñ? Dama leen koy laaj. Wax leen ma, wax leen ma luy seen njariñ, wax leen ma ko ma xam, man xaw ma. May wax nag parce que ñoom yitteluñ ma, sëriñ si yitteluñ ma. Xam ngeen ci sama position, ça fait ay ati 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 Yàlla maa ngi leen koy wax. Saaga ngeen ma ndey, yekk ngeen ma lu ne, waaye tey Yàlla wan na leen dëgg, ndax samay wax jalu muus la. Macky Sall la ñu rey, mi ngi tëj, mi ngi dóor, ana ñu ñoom? Déggoo kenn ku ci wax. Waaye kuñ ci taal pëna sa kër ndey wala sa kër baay, sëriñ ba fa nga dëkk, nga commencé yuuxu, da ngeen dellu ci kër yi, ba fi kenn lii, ba fi kenn laa. Waaw, foofu moom du tàkk, waaye Sénégal na tàkk. Ana sa bëgg Sénégal? Ana sa bëgg Sénégal? Yow fi nga dëkk moom bu mu tàkk, waaye fa sa taalibe bi dëkk fële, taalibe bi dëkk Casamance na tàkk, sa yoon newul. Taalibe bi dëkk Dakar moom fu mu nekk na tàkk, sa yoon newul ki. Taalibe bi nekk Ndar nañ ko rey, bi nekk Thiès nañ ko rey, waaye yow dëkk bi nga dëkk yow foofu moom bu fa coow am, ndax loolu yow dëkk bi nga dëkk rek moo la ñor. Waaye sa njaboot gi feneen fa ñu nekk sa yoon newu ci. Ngeen ne kii ngeen yaakaar ëllëg, kii moo leen dugal àjjana, ngeen ne kii dafa am baatin, kii dafa am xam-xam, kii dafa am ragal Yàlla. Déedéet, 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 déedéet. May wax nag, na ngeen jóg.
Jóg leen yéen ñëpp, woowuma ay taalibe, woowuma kenn, sénégalais lay woo. Ndax bala ngay nekk taalibe nekk sénégalais, bala nga dem naam na fi. Boo juddoo, kenn du judd nekk murit, kenn du judd nekk xaadir, kenn du judd nekk tijaan. Ay nit ñooy judd. Bala ngaa nekk murit ak xaadir ak tijaan, ab sénégalais ngay njëkk a nekk. Ndax boo juddoo, liñ lay njëkk a utal mooy kayitu judd. Kayitu juddu ngay njëkk am. Kayitu woowu mooy mandarga gi wane na yow sénégalais nga. Kon yow Sénégal gi moo jiitu ci yow murit, xaadir ak tijaan ak laayeen. Bala ngay nekk murit ak xaadir ak tijaan ak laayeen, da ngay nekk sénégalais nag. Ndax boo xasee ba na tupp wadd, li ñuy njëkk a def ci yow, utal la aw tur, utal la kayitu juddu. Nekk goo murit, nekk goo xaadir, nekk goo sax dara. Jullit gi sax nekk goo ko, ndax yaa ngi soog a juddu. Mën ngaa doon loola neex, bu la neexee boo dee ba mu ko laf nga ne catholique la. Nekk goo jullit, nekk goo murit, waxantuma la ak ay murit. Ku nekk goo jullit noo nekk murit ak xaadir ak tijaan? Kon ku fi ñëw, li ngay njëkk a nekk mooy sénégalais. Nit ngay doon d'abord. Boo nekkee nit ba noppi, ñu ne nitu Sénégal nga, kayitu juddu Sénégal mooy njëkk a génn. Tey nag loolu foofu la ñuy wootee ca njëlbéen nga cuslaay li ndey gi nga xam ne moo jur ñëpp muy Sénégal, foofu la ñuy wootee citoyen bi. Woowuñu ay tarixa, woowuñu murit, woowuñu xaadir, woowuñu tijaan, woowuñu kenn. Citoyen sénégalais bi nga xam ne moom boo nee tëpp juddu, moom ngay njëkk a doon bala ngay doon leneen. Yéen la ñuy woo ci xeex bi. Yéen jóg leen taxaw, jóg leen taxaw. Ku nekk naan man murit laa, xaadir laa, tijaan laa, laayeen laa, loolu da nga koo doon après. Waaye li nga doon dëgg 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 mooy benn bu njëkk nit, bi ki des mooy sénégalais. Ndax bi nga juddoo nit nga doon, ñëpp gis ko. Ñu ne ah, nit ñëpp a nuroo, kii kat nañ ko utal mandarga bañ koo jaawale. Ndax judd nit dong am na ay nit ñu ñuul ñu nekk Amérique, am na ñu nekk feneen ak feneen. Kon nañ ko utal mandarga, ñaas ko ba ñu xam ban nit la ak fan la judd ak nitu fan la. Ñu ne ah, sénégalais. Nu ñu koy mandargalee? Aw këyit. Dañ koy utal tur, def ko ci këyit. Tur wii ak këyit wii ñoo ànd. Kii ba keroog muy dee utal nañ ko mandarga. Waaw, loolee nga xam ne mooy suñu mandarga ñun, mooy sénégalais la, citoyen, doomi réew mi laa, ma réew. Waaw, loolu bu ñu demee ba Macky Sall bëgg koo foqati ci ñun, àq yi ci ànd yëpp ak yelleef yi ci ànd, te mooy toppatoo gi alalu réew mi delluwaat ci yow en tant que doomu sénégalais boobu, Macky Sall danga koo foqati. Waaw, est-ce que waruñoo futteeku jóg taxaw, ñun ñëpp ànd, bokk ndey bokk baay, xam na ay nit lañu, ay sénégalais lañ képp, bañ cee dugal sëriñ, bañ cee déglu sëriñ, bañ cee déglu kenn, xam ne lii ñuy xeex sëriñ bi moomu ko, ñoo ko moom, suñu moomeelu bopp la, mooy suñu dund ak suñu liberté ak li nga xam ne dañ koo sàmmanteeg réew mi di Sénégal. Nga xam ne ba ñu juddoo dañ ne ñun ay sénégalais lañ. Mën ngeen a judd ñu ne ay américain ngeen wala ay japonais wala ay chinois, mais déedéet, dañ ne ay sénégalais ngeen. Kon bu Sénégal tollee fi, dañoo war a jóg taxaw xeex. Jóg leen taxaw. Li ngeen di dégg ñu di ko bind yëpp di wax naan wéy ña nga barricade foofu ville bi, dañoo bari foofu fa, dara amu ci, ay tappale la. Dañ leen di nax pour bañ ngeen dem. Jóg leen, ville dara amu fa, barricade wuñu fa, police yi xeexuñu, gendarme yaa ngi reyante seen biir, jubawuñu, ña ngay waaj a reyante, ñoom ñëpp ànduñu. Ñii d'accord, ñoom dañoo am jafe-jafe ci seen biir, amatuñu ay lacrymogène, lacrymogène am nañu ay moyens léegi pour arrêter ko. Nañu jóg taxaw dem ci ville bi. La ñu defoon démb tey ñu def ko fukki yoon, na gën a metti tey, na gën a tar. Réew mi yëpp a bloqué fi mu toll nii, dara doxul, dara doxul. Arrêté nañ système bi léegi, économie bi, koom-koom bi, lépp a taxaw. Li des mooy dugg ci palais bi, génne ko, jàpp ko. Jóg leen ngeen taxaw yéen ñëpp, ñu dem dugg ci palais bi lu mu gën a gaaw. Là il est quelle heure? 13h30 moo jot Dakar. Waaw, 1h30 moo jot Dakar, 1h26 moo jot Dakar. Fii ak 2 waxtu Ndakaaru na fees dell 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 biir Ndakaaru, li ko tàmbalee Medina ba ci palais bi, foo sànni battu mu tag, bu fa dara wàcc. Na ñëpp jóg, banlieue bi jóg leen, Guédiawaye, Pikine jóg leen, ñun ñëpp mouvement dox def ful, bu leen xeex, bu leen xuloo, jàppante leen ngeen dox ndànk jaar ci kaw tali bi. Oto dawul, dara dawul, oto bu daw wàcce leen ko, oto bu ngeen gis wàcce leen ko wala ngeen taal ko. Bëgg ñoo gis benn oto buy nekk ci tali bi dama ko ñëw, moto yeeg yooyu yëpp ko, xanaa ñu ànd ak yéen, ku àndul ak yéen taal leen mu tàkk. Ngeen dox ci kaw tali bi yéen ñëpp ba àgg Ndakaaru, jubali ci palais bi. Bu leen kenn arrêté, bu leen daw, bu leen tiit, bu leen dellu ginnaaw. Lacrymogène bu wàcc ngeen fay ko tell buum, bu leen daw, amul jaar fi jaar fi, bu leen tas. Seen ñàkk a tas mooy seen doole. Bu ngeen tasee yàq xeex bi. Bu ànd leen jàppante, kenn bañ a tàkk, kenn bañ a dem. Bu lacrymogène daanoo ngeen fay ko. Bu leen tasaaroo, bu leen tiit, bu leen daw, kenn du fi dee, kenn dootu fi dee. Jóg leen ngeen taxaw ñu dem.
Modou Kara nag dégg naa ko mi ngi wax boobu ba léegi, ñu ngi may woo di ma jox ay information ci moom yi muy wax day tappale. Bu ngeen ko mënee jàpp moom na ngeen ko rendi xatit, këram gi taal leen ko, ku ko mën a taal na ko taal, fenkat la, dealer la, cocaïne ak mafia ki banditisme dong lay jaay. Bandem yi nekkoon ci kaso bi ñu doon rey nit ñi ñëpp génn nañ leen ci kaso yi, dugal leen ci biir nervi yi, ñu naan dañuy raxas ak dañuy nettoyer ak di bàyyi faal bàyyi faal, dañuy tappale, dañuy dundee Serigne Touba. Serigne Modou Kara Mbacké buyu la, bandi la, bokkul ak dara Serigne Touba, tappalekat la, day tappale, dara amul dara, amul dara, amul dara ci Serigne Touba. Tux yamba mooy métier, cocaïne nekk nappaaje ay jege ay caga ak fen ak sàcc ki ak trafic mooy liggéeyam. Modou Kara Mbacké day tappale, ay wuyu rek ko wër, ay bandi jël na leen dugal leen ci biir nervi yi ñuy jàppale Macky Sall ba noppi ci kaw muy wax ne moom yoonam nekku ci, waaye ci suuf mi ngi liggéey ak Macky Sall parce que baaxul guddi baaxul bëccëg. Modou Kara Moussa baax, tux yamba mooy liggéeyam ak nappaaje ay jekk ci caga képp fuñ ko fekk dañ ko rey, baaxul ci ahlu iblis la bokk ak moom ak Ahmed Khalifa Niass, ñoom ñëpp ay ahlu iblis lañu, seytaane la ñuy jaamu, doomi xaraam yooyu ku ngeen ci jekku na dee. Naan katu sàngara yi, tuxkatu yamba yi, tuxkatu coca yi, ni nappaajakatu caga yi, ñoom ñëpp doomi xaraam yi. Moo tax jóg nañu, fipp nañu, ndax bëgguñu leer. Te Ousmane Sonko dafa ñëw indi leer, ñun ndaw ñu ñu jóg indaale leer. Leer googu ñuy yëkkati di ko ñiite réew mi, moo tax seen furiñ falaj ji tëb, ñoom ñëpp ñu ngi pëyi pëyi, koo ci gis ma ngay jëfru, ndax lan? Ci lëndëm la ñuy dund. Ñun ñu indi leer, ñu ne leer du fi am, fay leen lamp yi, ndax ay doomi xaram la, dañuy nappaaje ay góor jigéen a fi nekk, góor guy sëy góor ak jigéen ju sëy góor. Bu kenn taal lamp yi, Ousmane Sonko sa lamp yi na fi jógee, xale yi bu seen lamp yi bu leen ko fi taal, ndax ay doomi xaraam fi nekk yu nappaaje góor ak góor, jigéen ak jigéen, ak jaaykatu yàmbaay yi, tuxkatu cocaïne yi, loola fi am. Ñoom Moussa Fall ñoom ñëpp ak Macky Sall ak Marième Faye Sall ak Dior Diagne, doomi xaraam yi. Moo tax dañuy taal lamp yi ba lépp leer, lëndëm gépp jóge fi, ñu tabaxaat réew mi ci njub, tabax ko ci jaamu Yàlla gu sell, tabax ko ci bëggante, tabax ko ci koom-koom, tabax ko ci dund gu sell ba ku nekk mën a mos. Lii la ñuy xeex te duñ ci dellu ginnaaw, dañ ciy am ndam, ndax réew mi ñun ñoo ci majorité, ñooy lim bi ci ëpp, ñu ndaw ñi dañ koy foqati téye ko par force, amuñ luñ ciy négocier. Dégluwuñ ci Mountakha Mbacké, dégluwuñ ci Mbaye Sy Mansour, dégluwuñ ci ñaari Cerno yi, bi ci kaw bi ci suuf, Cerno Bachir ak Cerno Madani, dégluwuñ ci Duudu mi ci Yoff, dégluwuñ ci ka ca daaka gaa kum ci mën doon, dégluwuñ ci kenn, amul saama saak siima si, dégluwuñ ci kenn laa la wax. Na tàkk, na réew mi boy, na tàkk. Au passage, ñiy def mouvement jóge HLM Grand Médine, jóge Ouest Foire, Nord Foire, tey emprunté VDN bi, jóge Yoff tey jaar ci kaw VDN bi, bu ngeen ñëwee ba tolloog parking yi nekk ci kaw VDN bi, parking yi, oto yëpp na tàkk, oto yëpp, oto yi nekk ci parking yi seen alal la, ñoom ñoo ko sàcc. Amadou Sall ki ñoom gouvernement beeg ministre yi sàcc yi marché yi, ñoom ñoo jël xaalis bi di ko weexal, dañ koy blanchir, jël al sàcc alal réew mi jëndee ko ay oto ngir weexal ko, ngir xaalis bi nga mën ko def ci sa compte mu légal. Moo tax ñu jëndi oto yooyu teg foofu. Parking yooyu yëpp ñoom Aziz Ndiaye fa nekk ki, ñoom Elimane Lame ki, ñoom alal yi ñu sàcc ci réew mi ñoom ñëpp, ak ñoom Macky Sall ki, Amadou Sall ki, Marième Faye Sall, oto yi nekk ci parking yooyu yëpp na oto yëpp tàkk. Dama bëgg bu ngeen génnee yéen ngeen jël essence sotti ko ci parking yëpp yi nekk ci kaw VDN bi ba ngay àgg Mermoz, na oto yëpp tàkk, yëpp yëpp. Waa Ngor bu ngeen génnee parking yi nekk Almadi, sànni leen cocktail molotov, na oto yëpp tàkk. Amadou Sall moo nekk ci ginnaaw ak DG douane bi nga xam ne mooy Abdourahmane Dieye, ñooy def ay trafic, oto yi génn duñu fay douane, duñu fay dara, ñu ramassé ay milliards milliards yooyu dañuy jël di ko jox ay ñoom dof ndey, di ko jox mbër yi pour que ñu jël ay fetal, jël ay gaas yi, jël ay yat di leen ko dóori. Yéen ñi nga xam ne amu leen dara, li ngeen di xeex yëpp mooy bëgg am kër, mooy bëgg am liggéey, bëgg a tekki, bëgg a takk jabar, bëgg a dimbali seen i waajur. Yéen ñiy xeex, ñoom ñi ngi sàcc alal ji ba noppi jël alal ji di ko jox ay yeneen i wëyu ñu doon ciy duma. Kon na oto yëpp tàkk. Parking oto bi nekk ci kaw VDN bi, boo ko tàmbalee Ouest Foire ba ngay àgg croisement Mermoz ba Béthio Thioune ba ca kaw, ba nga fay àgg, fu fi nekk ci parking ñaari oto yi sotti leen ci essence ne lépp tàkk fa. Leen seen général moo joxe autorisation bi. Maa ngi xool nag ba xam di ngeen ko def ou pas. Lu ma leen wax def ngeen ko. Néew naa leen oto yi taal leen ko ci kaw oto yi, ci kaw tali yi, baare oto yi, ba baare tali yi, kenn du dem den dëkk. Def ngeen ko, gis naa ko, yónnee nañ ma vidéo yi. Bravo, maa ngi leen di félicité. Seen général mi ngi leen di félicité parce que gis na ne yéen a ngi topp ordre yi, maanaam ndigal yi mu leen di jox yéen a ngi koy topp benn benn. Te man ak yéen ñoo diggaale woon depuis barki démb. Laa ne leen su ngeen ma dégloo li ma leen di wax ngeen koy def, di ma déglu ci xel, lu ma wax ngeen xam ko, comprendre ko, ngeen defee ko ni ma ko waxee, Macky Sall dañ ñuy abal léegi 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 léegi. Gis naa yéen a ngi ci. Kon man ak yéen dañoo fasaale, dañoo digaale. Li ma leen wax ngeen def ko, li ngeen def ma di ko wax, li may wax ngeen di ko def, ñu am ndam. Neewoon naa leen oto yi taal leen ko ci kaw tali bi bu benn dem, dajji leen poto yi teg ci kaw tali bi, def ngeen ko, def leen ay barricade, sol leen ay saako suuf fol ba kenn du dem kenn du dikk. Nga xam ne léegi Ndakaaru gépp day nekk suñu loxo, kenn dootul dem kenn dootul dikk, dañu génn. Loolu def ngeen ko, réussir ngeen ko, macha Allah. Léegi Ndakaaru gépp a nga suñu loxo, kenn demul kenn dëkkul. Ñun nag ñooy génn léegi daagu ci biir Ndakaaru, jubali ci palais bi, jàpp Macky Sall. Waaye ki dem gi parking oto bu ñuy jaay bu ngeen romb na tàkk.
Bu leen fa nekk di expliquer, di comprendre, parce que xeex bi ñuy xeex, am na ñoo xam ne ñi ngi seen i alal, yor seen i parking, toog ci seen kër yi ba noppi di leen atte yaan naan xale yi dañoo mën a yàq, xale yi ay sàcc lañ. Bu ngeen xamul ñoom liñ leen yàq, ñoom ñu toog seen kër yi, ñi ngi leen yàq lu ne, téye seen i doom, téye toog ca kër yi, xeexuñu te ñu waroon a ànd ak ñun xeex. Mais comme am nañu alal, ñi ngi mos, ñi ngi sàcc ci système bi, ñi ngi seen i parking, ñi ngi liggéey ak sàcc yi nekk ci nguur gi, ñoom moom parking yi dénk leen ko, ñu làqatoo ko ci seen i tur. Moo tax ñi ngi leen di atte naan ay doomi raam ngeen, yéen a ngi yàq alal ji, ngeen di yàq xale yi, ay sàcc lañ. Bu ngeen duggee Auchan ut lu ngeen lekk, ñu da ngeen sàcc. Sàccu leen Auchan, il faut ngeen lekk, da ngeen a lekkul, dañ leen a xañ. Man ak yéen ñoo ànd, lu ngeen def ànd naa ci yéen gone yi, lu ngeen def ma cautionné ko, parce que dañ leen a xañ seen àq, xañ leen seen yelleef, xañ leen seen lépp. Kon lu ngeen def dagan na, wallahi azim, lu ngeen def dagan na. Ku ngeen rey dagan na, ku ngeen oto, ku ngeen taal otoom jégaadu na, magasin bu ngeen daj, lu ngeen fa jël yéen ko moom. Seen alal la ñu yàgg a sàcc ba ngeen juddoo ba léegi, amu leen cër ci réew mi. Oto bu ngeen taal seen alal la, magasin bu ngeen daj yéen ko moom. Nit ku ngeen rey dagan na ndax da leen a sàcc. Taal leen lépp, rey leen, toj leen, dóor leen, na fépp tàkk. Man maa leen ko wax, du ngeen ci am benn bàkkaar, du ngeen ci am benn remords. Dama bëgg nag seen xol yi na wow de. Xeex bi ñuy xeex, kenn du ko def ci ay sentiment, kenn du ko def ci yërmande, kenn du ko def ci ay yëg-yëg. Képp koo xam ne sa noonu la nervi wala oto yooyu nga xam ne ñoom ñoo ko moom, wala lépp lu leen laal, kos leen ci almet, taal ko mu tàkk. Bu dee nervi la, taal leen ko mu tàkk, xëm ba jeex, ngeen soog a avancé. Xëm ba ngelaw li ëf ko ba mu nekk dóom, ngeen avancé. Xol bu wow mooy xeex ak Macky Sall. Déglu leen bu baax li ma leen wax, lu ma leen wax def leen ko. Macky Sall, xam naa psychologie am, xam naa capacité am, xam naa léppam, xam naa mentalam. Bu ngeen fi nekkee di yërëm yéemi, di fecc ka way ak policier, gendarme yi nga xam ne dem nañ ba sës, xamatuñ fuñ jëm, jaaxle nañu. Ba ñuy am doole dañ leen doon rey, du dóor ay bal, dóor ay lacrymogène. Léegi sonn nañu, sës nañu, ñu dem ba sës nag di jéem a négocier ak yéen, di leen nax, di jéem a xàqataay ak di def golo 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 wuñu. Duñu ay golo, duñu ay dangin yu AVC. Xam leen seen mission, xam li leen yëkkati, ngeen focus. Focus ci lan mooy mission bi? Mission bi mooy faagaagal lépp loo xam ne sax noonu la ci sa kanam, rey, taal, kos almet mu tàkk, sotti essence, explosé, ngeen continuer di acquérir ay territoire. À chaque pas ngeen di gagner terrain, à chaque pas ngeen di gagner terrain, ba ñu àgg suñu destination finale, mooy suñu jubluwaay bu mujj ba nga xam ne mooy palais bi. Ñu génn ka fa nekk, jël suñu palais, téye ko, xool ku ñu doon ñu dugal ko fa. Est-ce que wax ji leer na? Négocier wuñu ak policier à partir d'aujourd'hui, parce que vidéo yi dama koy am naa sama ay équipe ci biir, ñu ngi may jox renseignement yëpp. Bëggatuma gis kenn ku ma gis muy taxaw di wax ak ay policier wala muy wax ak ay gendarme. Seen liggéey du waxtaan, waxtaan taxu ñoo jóg. Waxtaan wuñu ak policier, waxtaan wuñu ak ay gendarme. Armée bi nañ leen respecté, bu ñu leen gisee nañ leen toojal, avancé. Taxawuñu fa di wax, sequñu ak ñoom dara, xuloowuñu ak ñoom, xeexuñu ak ñoom, attaqué wuñu leen, ñoom it duñ ñu attaqué, waaye nañ leen jox seen wàccuwaay. L'armée sénégalaise, waxuma général bi de, parce que général bi dooméram la, mais armée bi laa wax, ñu nekk ci terrain bi, na ngeen leen saluer respectueusement, républicainement et patriotiquement, parce que normalement ils sont censés être des patriotes comme nous. Quand on s'engage dans l'armée, on est un patriote. Donc a priori ce sont des patriotes. L'armée est patriote, loolu laa jàpp jusqu'à preuve du contraire. Ba ma gis nag armée bi jóg, ñu dugal ko ci mission boo xam ne du mission, su boobaa ñu changer discours. Mais moment bi may wax ak yéen, jamono bi may wax ak yéen, armée du suñu noon, armée ñun taxuñu koo jóg, ñoom ñoo leen fa teg ndax tiit gi ñu tiit. Armée du xeex, armée du dóor bal, armée du def dara. Lii ma leen wax démb ba léegi, armée baa ngi biir Dakar. Kan moo ma taxaw ne ma armée def na lii? Wax leen ma ko yéen ñi may déglu. Est-ce que gis ngeen armée yëkkati benn bant bale ci xeex bi? Lan ngeen gis armée def ko? Waxoon naa leen ko démb, newoon naa leen armée xeexuñu, dañoo ñëw ñu teg leen fa, te teg bi ñu leen fa teg c'est illégal, ndax Macky Sall jëlul benn décret boo xam ne dafay décréter état d'urgence. État d'urgence moo mën a jox armée ay pouvoir yoo xam ne dina mën a agir, dina mën a jëf, waaye pouvoir yooyu Macky Sall lànk na ne du ko signé, parce que su ko signé ci ay pouvoir am, ay doole moom Macky Sall lay teq lu baree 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 bari, ñàkk ko moom, jox ko armée bi, te wóoluwul armée bi pour jox ko yenn ki doole yi nga xam ne bu ko joxee armée bi, armée bi mën naa wëlbati ko coup d'état ko. Moo tax mu lànk na du ko jox armée. Waaye nag forcé na ministre des forces armées, góor jigéen boobu nga xam ne mooy Sidiki Kaba, ne ko na fexe ba jaar ci général bi, général bi nga xam ne xaritu Marième Faye Sall la, ñu forcé général bi mu joxe ay ordre, parce que armée am na ñoo xam ne mënuñoo bañ. Ñu jox leen ordre ne leen wàcc leen Dakar, ngeen teg seen oto yi, xoqatal nit ñi, sol seen i tëdd, ñàngal comme ça ñu tiit, bu ñu tiitee dellu ginnaaw. Waaye armée ñoom duñu yëkkati bant, duñ ci dugg. Dama leen koy wax mu leer, xam naa seen système, xam naa ni mu doxee, je connais la loi sur la justice militaire, xam naa code bi, xam naa le code militaire, xam naa disposition yi, xam naa aspect juridique yëpp, xam naa lu armée sañ a def, xam naa lu mu sañ ko def, xam naa gendarmerie luy mission am, xam naa lu du mission am, xam naa police luy mission am, xam naa lu du mission am. Moo tax xeex bi dafa laaj fit, dafa laaj courage, dafa laaj détermination, dafa laaj conviction, dafa laaj constance, waaye dafa laaj xam-xam. Sa noon booy xeex ak moom da ngay xam, da ngay am xam-xam ci ki ngay xeexal mooy kan.
Loi yi ko tënk, nga xam loi yi, xam moom lan la sañ ak lum sañul, nga xam luy force am ak faiblesse am. Parce que ñu bari ñi ngi xeex, bu ñu gisee armée yaakaar na armée dafa ñëw Ndakaaru pour dal ci kaw askan wi. Armée amuñu mission boobu, amuñu boobu jubluwaay. Ci loi yi nga xam ne moo tënk réew mi, armée du dal ci kaw aw xeetam, armée du dal ci kaw aw nitam, armée du dal ci kaw ay waa réewam. Armée bu ñu koy sos pour que mu dal ci ñu nekk bitim réew bëgg a dugg ci réew mi faagagal waa réew mi, ci ñooñu la armée dal. Armée day aar am réewam, armée day accompagner ay réewam, armée da leen yiir, armée day def nag kanaara ci doomi réewam, mooy yiir leen, kenn du leen laal. Kon na ngeen dalal seen xel ci armée bi. Gendarmerie ñoo mën a dal seen kaw ak police, te 2 at yi yëpp ñi ngi dal seen kaw. Police, gendarmerie, police, gendarmerie. Macky Sall lu mu ku mu rey ñaar ñii la yónni, lu mu leen fitnaale ci réew mi ñaar ñii la ko def ci at yi weesu yëpp. Ñoom nag dem nañu ba sës léegi, ña ngay xuloo seen biir, amatuñu ay lacrymogène, coow li bari na, askan wi jóg na, Macky Sall nga jaaxle, ña ngay daw, ñee ngay yuuxu. Ñoom jeexal nañu, ñu dem jëli armée teg pour lan? Pour xuppuñu, waaye armée xeexul. Kon def leen loolu seen xel te ngeen jóg yéen ñëpp ñu jubali biir Dakar dem jëli Macky Sall. Su leerul ngeen wax ma, su leerul ngeen wax ma, dama bëgg mu leer, parce que xeex xel moo koy def, doole soog a ñëw, mbooloo soog a ñëw. Bu leerul rek du sotti. Moo tax daf ci am wàll goo xam ne man maa ko téye, maa leen ko ameel, mooy communication bi, mooy xam-xam bi, mooy teg leen ci aw yoon, wax leen lu ngeen war a def ak lu ngeen warut a def, mooy stratégie yi, mooy pexe yi, mooy fu ñuy jaar, porox ndoll yi, jaaral fee, ma jaar fee, ñu wër ko ndomba ko. Loolee ki koy def wut nekk ci ful bi. Ñiy xeex dëgg dëgg dëgg, puissance yi, États-Unis, Chine, ñoom ñëpp bu ñuy xeex dañuy am ay équipe yoo xam ne ñii xalaat képp moo nekk seen liggéey, ñii teg ay pexe pour nu ñu mën a gañe xeex bi rek moo nekk seen liggéey. Bu ñu ko tegee ba noppi jox ko ñoo xam ne ñoom dañ koy comprendre, wax ko di ko wax, wax nekk ci télé ak rajo yi di ko wax képp moo nekk seen liggéey. Am ñoo xam ne dañuy wax ci télé ak rajo yi pour que yéen ñi nekk ci terrain bi, troupe bi, soldat si nekk ci terrain bi di xeex, bu ñuy déglu information yi ñuy gën a am fit, ñuy gën a am kontante, ñuy xam ne kat ñoom ñi ngi xeex, waaye gi seen ginnaaw ndekete xeex bi ñuy xeex ñi ngi am ndam. Ndax soldat bi nekk ci terrain bi di xeex mënul xam ndax mi ngi am ndam ou pas. Ni ngi koy xamee ci li ci ginnaawam, xibaar yi ñuy joxe ci ginnaaw, ñun ñi nekk ci ginnaaw naan attention Médina kat gagné nañ ko, attention boo demee HLM Grand Médine génn nañ ko bi. Xibaar yooyu ñuy indi dafay dolli doole ñi nga xam ne ñoo nekk ci terrain bi te mënuñoo xam li xew fépp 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 fépp. Kon ñun ñi nekk ci ginnaaw, nekk en back office, di am information yi, di kuréel ci réseau yi, ngeen koy partagé di ko jàll. Moo tax partagé am solo. Ki nekk ci biir terrain bi yor téléphone am, léeg-léeg day bëgg a xam li muy xeex ndax mi ngi dox wala doxul. Donc bu ne càpp ci live Akhenaton di ko déglu, dana xam ne ah, ndam laa gis bëgg a agsi, soreetuñu. Kon nañu gën a dooleel, nañu gën a puus, ay ca ay ca ay ca ay ca ay ca. Kon ki nekk ci terrain bi di xeex ak ki nekk ci ginnaaw naan ko waa góor, waa góor, waa góor, am nañu ndam, ay ca ay ca ay ca, ñoom ñaar ñoo ànd, ñoo bokk ndey ak baay. Loolu dafa amoon démb sax ba ci suñu maam yi ak suñu buur yi. Jolof bu masaana xeex, ci biir xeex bi day am ay géwal yoo xam ne loolu mooy nekk seen liggéey. Moo tax tey la géwal yàqu ba mel ne mbay peex doomi xaraam ji di yelwaan di lekk. Waaye géwal sax dafa amoon taxawaay bu baax a baax a baax, ndax géwal daaw ñu dem guerre te waajalu ñu ñi war a xeex ci ngéwal, wax leen seen i maam, gañ leen, tagg leen, yëkkati leen, sol leen bañ na kekk, nga xam ne da ngay xam sa bopp, feer sa bopp, nekk guerrier. Nga guerrier googu da nga ko doon ki sa maam. Loolu lépp sa maam yooyu, géwal bi rôle am mooy bala ngay dem xeexi mu préparé la psychologiquement, wax la yaay kuy sa maam, sa maam fu mu jaar, yan jaloore la def, ay da musta bañ, daa mas a xeex, dee ko gënal ak njaam, wax a wax a wax ba nga funki ko, ba nga taxaw ne man sama maam du ma gën a gore. Loolu moo nekkoon rôle géwal. Waaye léegi géwal yi mel ne Ablaye Mbaye Peex, yelwaan nappaaje ay jeeg, fen guddeeg fen bëccëg, nguur gu ñëw ñu ànd ak moom, tagguñu kenn, nguur la ñuy àndal pour lan mën a mos. Ay doomi xaraam lañu, ñoo fi des léegi. Géwal amatul. Waaye géwal dëgg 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 démb noble la ñu woon. Géwal dëgg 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 démb dafa amoon rôle bu mag bu mu doon joué ci société bi, am ko ci kaw ci kër buur, am nu mu daan taxawee noo xam ne su amul rek soldat su duñ mën a xeex. Buur su masaana dem xare, bala moo dem xare, dégg nga maam, ñi war a ànd ak moom xare yëpp, bu géwal bi moo leen di waajal, ci taggal leen seen i maam, waajal leen, bàkk leen, way leen, yëkkati leen, gañ leen ba ñu gis seen bopp, ba xam ne ñoom fit yëpp taxaw, nga xam ne ku ñu romb bu sa ngelaw la, bu leen seen ngelaw ëffee nga daanu. Loolu la daan, loolu la géwal daan jariñ. Waaye géwal léegi dugg ci pale yi, ay dégg maam, ku bokk ci gétt gi naan ci meew mi, ay bu leen ma jël sama parole, ay Macky Sall lii, Macky Sall lii, duuri neen. Ngeen jégg ma ci kàddu gi, ku mel ne Ablaye Mbaye Peex, nga xam ne bi may gone laa ko daan gis, mu daan ñëw suñu kër di fa yelwaan ci utu ceeb, ànd ak baayam, yor fas woo xam ne dañ koy takkal ay ndombaaki téere, fas wi di fecc ko jóge ko daanu. Ma nekk lu ndaw toog sama woto baay, suñ ñëwee di ko seet ndax am saaku ceeb bu ñu dundee peextaal, bu ñu ñëwee indaale fas wi, may tëba ko dal, fas wi di fecc, may kontaan. Sama papa di ma jox 1000 francs ki 5000, ma di leen jox. Bu ñu noppee mu ne leen boole leen ak boutique yi bi, ñu jox leen saaku ceeb, ñu yóbbu peex taal di lekk. Booba Mbay Peex mii amul dara. Tey mi ngi yor laa ñëw rëy, parce que Ablaye Wade moo yàq réew mi, jël ay milliards jox ay géwël, jox leen ay terrain ñu dëkk Sacré-Cœur, jox leen ay Mercedes ñuy war, ñu takk ay or di poosé ay ba ñu or, te koo xam ne ngooñ nga daan dundee, Kër gi nga dëkkoon, sàkket wi, boo masaana jub dëkk bi, da nga gis lalam bi ci biir néeg bi, da nga koy gis ci sàkket bi nga ko gis. Ndax lan? Yaraax mbooya ma, amuñu luñ lekk, buñu masaana lekk dañuy yelwaan. Tey nag ñoo te lëmbe réew mi naan Macky Sall yow del dóore, del reye buur bi, ah Macky Sall rek la. Ndax lan? Doomi xaram. Macky Sall baaxul, Abdoulaye Wade baaxul, sàcc àll réew mi yëpp séddoo ko. Loolu mooy jeex ci réew mi, incha Allahu rabbi, day jeex. Léegi-léegi am ñu ne waaw, yow da ngaa war a ñëw fii, ñëw ci xeex bi. Non, xeex bi déedéet. Su ma ñëwoon ci xeex bi du baax. Yàlla du juum. Li tax mu génn ma ci xeex bi, bàyyi ma bitim réew may wax loolu, bu ma nekkoon ci Sénégal du ma wax. Yéen ñu nekk Sénégal kenn mënu wax. Même bu ngeen bëggee wax, jël nañ télé yi tëj, ne dañuy tëj internet bi, tëj lépp. Lii may def, su ma nekkoon Sénégal, est-ce que mën naa ko def? Déedéet. Li may def, est-ce que am na njariñ ci xeex bi? Yéenay apprécier. Kon ñi koy wax ñëpp ay défaillant lañu. Ñi koy wax ñoo xam ne ànd ñoo ñun la. Ñi koy wax ñu bëgg a saboter suñu xeex la. Mais xeex bi, kenn ku ci nekk dafa am loo ci def. Kii xëy ànd ak yéen, yor ab siwoom, def ci ay ndox ba mu fees, topp troupe yi, fu ki nekk muy jënd ndox mu set leen jox, kooku loolu mooy liggéeyam. Kooku kenn sànni loowu ko xeer, kenn xeex loowu ko. Am na koo xam ne téléphone am la yor, téléphone boo xam ne amul numéro téléphone, téléphone boo xam ne téléphone bu bees tàq la, mësu cee woote, mësu cee def puce, téléphone boo xam ne day am appareil photo, day am dégg maam mémoire bu mag. Lan mooy liggéeyam? Photo, vidéo pour archive yi. Waaye bul photo koo xam ne boppam mi ngi ci. Koy photo, na nga photo koo xam ne cagoulé, wala nga photo à partir de tànk yi, bul wane kanam yi, ndax on ne sait jamais. Waaye ñu mën a am ay archive, ñi leen di dóor, ñi leen di rey, ñi tëj, ñoom ñëpp ñu mën leen a filmer, parce que dafa am ay dossiers yoo xam ne ñu ngi koy monter ak maître Juan Branco au niveau de la Cour pénale internationale pour génocide ak yu bëree bëri yoo xam ne am nañu ay éléments yu suffisant yoo xam ne tey jii bu luy weesoo, incha Allah, daañu ko organiser yëpp. Saisir nañu au niveau de la Cour pénale internationale ba pare. Donc on a fait ce qu'on appelle un pré-dossier. Ubbi nañ le pré-dossier, ñoo ngi constituer donc les éléments de preuve pour constituer ko, dugal ko au niveau de la CPI. Mais balaa boobu nguur gi day daanu. Ñoom ñëpp on va les traduire. Tous ceux qui ont eu à faire des abus sans donc ordre légal, ñoom ñëpp ils seront passibles devant donc la peine bi nga xam ne mën nañ prévoir au niveau donc du statut de Rome bi nga xam ne moo créé donc la Cour pénale internationale. Li ñuy wax lu ñu xam ne lambatuwuñu, on maîtrise bien le droit public national et international. Xam nañ li xew, xam nañ li nga xam ne mooy convention yi, xam nañ li nga xam ne mooy traité de Rome bi, xam nañu, xam nañu, xam nañu, xam nañu. Kon waxantuwuñu ci, lambatuwuñu, ñu dañoo xam li ñuy wax. Moo tax ma bëgg ngeen di ma déglu. Li ñuy wax du lu ñuy lambatu, dañ ko xam. Dossier yi ni ñu koy construire yëpp, on sait tout. Génn leen. Maa ngi avertir les policiers, seen ay chefs hiérarchiques, les commissaires divisionnaires yi ak ñi nga xam ne ñoo mooy le directeur de la sécurité publique, le commissaire central Bara Sankaré. Am nañ colossalement des dossiers ci yow, Bara Sankaré. Am nañ sax ay audio ci yow, ay audio, ay wax à la corruption ak li nga seq ak Macky Sall, oto yi ñu la jëndal, terrain bi ñu la jox yëpp. On a tous les éléments. Bara Sankaré, tu seras passible devant la Cour pénale internationale. Waaye commissaire bi nga xam ne mooy commissaire central Dramé, yéen ñëpp vous êtes sur nos blacklists. On vous a tous blacklistés. On est en train de constituer les éléments de preuve pour traduire leen devant la Cour pénale internationale. Ñi nekk armée, ñi nekk gendarmerie, ñi nekk police, ñi nekk dans l'administration, les préfets, sous-préfets, les gouverneurs, yéen ñëpp, les fonctionnaires, les hauts fonctionnaires, lu ci acte bu ci waay posé te amul soubassement bu légal, maanaam ngay jëf te li ngay jëf amuloo ci ndigal du point de vue de la loi, mu nekk benn décision administrative écrite noir sur blanc, conformément aux dispositions, au droit administratif, au code de l'administration, bu ngeen ko deful, kenn ku ci nekk xamal ne yaa ngi engagé sa responsabilité pénale suba, te nguur gaa ngi daanu, parce que nguur gi ñun dañ koy jël, amatuñ ci sikk sàkk. Ñun fi ñu toll nii, ñun dañuy avancer. Ñun pouvoir bi mi ngi suñu loxo, amatul sikk sàkk. C'est à vous de voir nag. Le pouvoir de Macky Sall est fini, il est en train de basculer. Képp ku ci jël ay risque, boo liggéey dina topp, topp sa njaboot, topp say sët daa iman, te on va vous déchoir honneur yi leen république bi jox. Képp kuy attiser ay troisième mandat, di ànd ak Macky Sall, di inciter la haine, surtout nag les nervis, ñoo ngi ay image ay nervis yu bari. Yéen ñëpp la ñuy àtte, daañu leen yóbbu cour de la Haye, Cour pénale internationale, yéen ñëpp, parce que nervi, c'est un crime, c'est extrêmement grave. Farba Ngom di leen engagé, Modou Kara di leen engagé, Macky Sall ki ñu kenn xamul, ngeen jël jox leen xaalis, ngeen yor ay jaasi, ay gourdin di taxawaalu ci kaw mbedd yi, yaakaar na yéen kenn du leen àtte. Yéen ñëpp la ñuy àtte, te on va vous mettre minimum 25 ans de prison ferme, yàq seen àdduna, yàq seen casier judiciaire, seen i njaboot, seen i jabar, seen i mbokk, kenn ñëpp torox. Daañu defar suñu paree, defar benn fichier national boo xam ne ñëpp ñi nga xam ne dañ leen di déshonorer au nom de la République, ñëpp ñi nga xam ne ce sont des traîtres comme ceux qui ont trahi la France, ceux qui ont été avec donc le gouvernement de Vichy, nga xam ne France dootuñu lim histoire ba tudd leen, seen i njaboot dañ leen di gàccal, dañuy am kersa daa iman. Yéen ñëpp daañu leen blacklist ci boobu registre nga xam ne buñ jëlee réew mi dañ koy ubbi, Le registre des traîtres, les lâches, ñi nga xam ne ñooy jaamu réew mi, ñi nga xam ne bi réew mi soxlaa moom boppam dañoo taxaw lànk ànd ak ki nga xam ne mooy bëgg nag askan wi. Yéen ñëpp seen tur na fa dugg, seen doom yi bu ñëwee di ko jàng, seen sët yi di ko jàng, xam ne seen maam yi ay lâche la ñu woon, ay traître la ñu woon, ay jaam la ñu woon. Bi réew mi di xeex ngir moom boppam, bi réew mi di xeex ngir dëgg, bi réew mi di xeex ngir dagg buumu nooteel gi Macky Sall bëgg a takk askan wi, ñoom seen maam yi mooy yéen ñiy xeex tey ànd ak Macky Sall, nervi yi daañu leen dugal seen tur yi ba ëllëgee seen njaboot ku fi mën a ñëw ñu di ko jàngale ci école yi, xamal leen ne seen baay yi, seen ndey yi àndoon ak Macky Sall ay lâche lañu, ay traître lañu, ay jaam lañu. Loolu lépp dañu koy jàngale ci école yi, incha Allah rabbi. Loolu lépp c'est des formes de sanctions psychologiques yoo xam ne dana leen topp, topp seen njaboot, topp seen sët ba keroog Yàlla di wal bul fi bi. Dootuñu leen bàyyi daa iman, parce que ay lâche ngeen, ay traître ngeen, ay doomeeraam ngeen. Yéen ñëpp lañuy bind ci histoire, xale yi di ko jàng. Bu loolu weesoo, may wax ne TFM dafa war a tàkk. TFM dafa war a tàkk. 2STV dafa war a tàkk. RTS duñ ko taal, dañ koy nangu téye ko, teg fa ay lieutenant ñu garder ko, parce que déclaration finale bi buñ jëlee Macky, buñ jëlee palais bi Macky Sall fa lañ koy defee. RTS buñ ko taal, mais nañ fa sànni ay cocktail molotov, gars yi génn ñu séquestré ko, téye ko, ut ay gaal ñu teg fa taxaw fa, ut ay arme taxaw fa, wala armée bi ñu jëlee ko armée ñu taxaw bu fa kenn dugg, ñu téye ko. Déclaration bi fa lañ koy defee, mais TFM na tàkk, Observateur na tàkk, Le Quotidien bu Madiambal na tàkk. Maa ngi félicité ñu taal kër Madiambal bi nekk Yoff, mais Madiambal am na kër Saly. Maa ngi woo waa Mbour ak waa Saly, këru Madiambal bi nekk Saly. Saly nag la moo tax Saly man Saly la moo tax du yëngatu? Yéen waa Mbour, Ngaparou, Somone, yéen ñi nekk zone boobu, pourquoi Saly ñoom ñëpp ña nga fa am fa ay kër di gundaandaat, ngeen bàyyi leen ñu jaaxaan sàcc suñu alal ñu tëdd Saly? Pourquoi? Man mënuma ko combat. Birama Faye bi nekkoon Birama naka Birama Ndiaye bi doon toog TFM di fen, këru milliard la fa am, këru milliard, ngeen bàyyi ko mu tëdd. Pourquoi? Madiambal ma nga dëkk ci wet ga, pourquoi? Cheikh Yérim Seck fenkat bi, ñoom ñëpp ñu ngi dëkk fa Saly, ñoom ñëpp lañu am seen kër jaaxaan, tabax sàcc suñuy milliards fen ak yàq dara Ousmane Sonko, Macky di leen jox xaalis ñu dem tabax ko Saly toog. Pourquoi Saly hôtel yi mënuñoo tàkk? Pourquoi ña fa nekk sàcc suñu alal mënu leen ko taal? Yéen waa Saly, waa Ndiass, waa Ngaparou, waa Kammango, waa Somone, yéen waa Mbour, yéen, pourquoi code bi ba ngay àgg, dégg nga maam, tubaab jalaaw, pourquoi foofu mënut a tàkk? Moom laay laaj, c'est une question seen général moo leen laaj. Lan la? Qu'est-ce qu'il y a? Dites-moi lan la? Da ngeen a ragal, amu leen ay effectif, da ngeen a tapé, lan la? Qu'est-ce qu'il y a? Je veux savoir, dama bëgg a xam lan la. Pourquoi ngeen toog di déglu? RTS dañ ko war a nangu, Le Soleil bi nekk Maris dañ ko war a nangu, dañ ko war a nangu. Am na ay équipe yoo xam ne maa ngi leen di woo ne leen ministère de l'environnement, yéen a ngi fàttaliku 45 milliards 300 de marché armée bi ñu waroon jënd fictif, marché bu kii boobu ak Petit Boubé, scandale boobu yéen a ngi koy fàttaliku. Jot nañ ci livrer ay 4x4, ay pick-up. Petit Boubé bi ñu koy joxee marché bi, waxoon naa leen ko fi ci live ci ni may déglu, 45 milliards 300 la ñu engagé, ñu war ko fay ci 4 ans xaw ma 5 ans, at bu nekk ñu jox ko lu mat 9 milliards. Premier juin 9 milliards bi, le mois de mars février bii 2023 lañ ko waroon jox, mais ba léegi joxuñu ko. Mais biñ ko engagé ba engagé ko au niveau donc du ministère des finances ba valider marché bi fictif, dañ ko defal benn lettre donc de confort. Lettre de confort mooy une lettre de reconnaissance boo xam ne état bi moo engagé matériel yoo xam ne da koy jënd ci Petit Boubé d'une valeur de 45 milliards 300, ay armes. Gis ngeen liste bi, posté nañ ko, yéen ñëpp gis ngeen ko. Am na ay oto, am na ay quad, am na ay kalachnikov, am na ay fetal, am na lu ne, gis ngeen ko, tappale tappale ba mat 45 milliards 300, te matériel bi ñu def lépp valeur bi matul 17 milliards xaw ma 18 milliards, mais yóbbu nañ ko ba 45 parce que dañ ciy lekk. Bañ ko defee ba valider ko, engagé ko, mu am engagement au niveau du ministère des finances, mu nekk loo xam ne léegi ñu ngi ci ndoddu état, parce que état ko engagé donte ay sàcc la. Mun leen waaw, mais da ngeen may jox xaalis pour mën ko jënd, parce que man mën naa am na lu ma mën jënd, mais mënu ma jënd lépp parce que il faut ngeen avancement. Gars yi ne ko ñun mënuñu laa jox xaalis parce que marché bi dañ ko conclure en cours d'année budgétaire, maanaam dañoo voté budget bi laata ngay ñuy signé marché bi, amuñu ci budget bi fonds bu ñu mën a jël jox la. Il faut nga bàyyi ba ñu voté budget beneen bi année 2023 bi, parce que bu leen fàtte ne lii 2022 lañ ko engagé. Ablaye kii yor tey CRAES, kii yor tey CES te remplacé Idrissa Seck, Abdoulaye Daouda Diallo moo nekkoon ministre des finances, engagé ko. Mais comme on était en cours d'exécution budgétaire année 2022, mënuñu ko, amuñu ay lignes yu disponibles yoo xam ne mën nañu fa jël dara jox ko ne ko dama commencé jënd indi. Mun leen waa léegi kon ñu ngi def comme Macky dafa yàkkamte te xam ne xeex dina am, parce que agenda 2024 bi ak troisième mandat bi xeex dina am, mu yàkkamte ne léegi kon ministère des finances defal ko benn lettre de crédit, maanaam jënd nañ la matériel, ñun ñoo ko engagé, bor la boo xam ne mi ngi ci ndoddu état, su officiel état dina ko fay ci budget bi, ci différents budgets yi. Léegi Ñun ñoo engagé wu, ñun état, ne daañu fay Petit Boubé 45 milliards 3 ans ci 4 années budgétaires, at bu nañ jox ko 9 milliards. Signé ministre des Finances, engagé tout ça. Lettre boobu ñu tuddee ko lettre de confort. Le Petit Boubé jël dem ci benn banque bu nekk Dakar, jox ko ko, ne ko état daf ma amel xaalis 45 milliards, dama am marché bu ma gagné ci ñoom, marché bi lii ak lii ak lii la, ma bëgg nga préfinancer ma marché bi, maanaam nga avance ma, jox ma xaalis, ma jënd matériel bi jox ko état, saa yu ma état joxee ma jox la. Banque bi ne ko loolu d'accord, engagement état moom d'accord, ok, ma amul problème, waaye nag li ma bëgg mooy nga gagé, da nga may jox garantie, il faut ma am garantie. Mu leen garantie bi ma am mooy lettre de confort bi ñu jox ko, lettre bi nga xam ne lettre d'engagement mooy lettre bor bi nga xam ne état moo nangu ne amel na Petit Boubé 45 milliards 300, mu jox ko banque bi, banque bi téye. Ñu jël lettre de confort boobu soppi ko def ko ci turu banque bi. Comme banque bi léegi mooy génn xaalisam, day jël lettre bi gàddu ko ne léegi lettre bi xaalis bi léegi man lañ koy fay. Léegi su état fayee, banque bi moo koy téye, ndax banque bi moo avance xaalis bi Petit Boubé. Ñu d'accord def seeni contrat. Banque bi jël 15 milliards ubbi compte def ko ci turu Petit Boubé, jox ko ko 15 milliards de ligne de crédit pour mën a jëndi matériel bi, am nu mu jënd indi. 15 milliards yooyu ci la Petit Boubé dem CFAO Dakar commandé fa ay 4x4, ay pick-up, parce que ci biir commande bi amoon na ay 4x4, ay pick-up, parce que bu leen fàtte ne dañ ne ñoom dañuy jënd matériel pour waa eaux et forêt, dañuy dem ci àll bi di xool garab yi, di xool gàncax ga yooyu, suuf ganus bi, donc dañuy am ay 4x4, ñu dem jënd ay pick-up. Dem leen ngeen xool liste ba, da ngeen ci gis ay pick-up. Liste bi publié woon nañ ko ba ñëpp gis ko. Bu ngeen xoolee liste ba commande bi, di ngeen ci gis ay 4x4, ay auto pick-up. Auto pick-up yooyu ñu commandé woon CFAO bokkul ak yenn armes yi. Am na yenn armes yi am na yu ñëw. Auto pick-up bi Sénégal lañ ko commandé, yeneen dañ ko war a commandé à l'étranger, mais ñëwul ba léegi, parce que am na ci biir commande bi yoo xam ne existé tul, ñi ko doon defar sax defaratuñ ko, amatul. Donc dugal nañ seen i facture, dugal ci ay mbuxum yoo xam ne matériel yenn sax amatul, kenn jaayatu ko. Waaye am na ci ay oto. Oto yooyu nag bañ ko joxee ligne de crédit bi 15 milliards ci banque bi, dafa dem banque bi defal ko, ubbil ko crédit, mu dem CFAO jënd ci lu mat plus de 54 4 ay pick-up double cabine. Pick-up yooyu ngeen gis nag muy weex yooyu, moom la ñu yóbbu ministère de l'Environnement. Biñ ko génnee, biñ ko livré moom Petit Boubé, mu yóbbu ko ministère de l'Environnement parce que moo signé marché bi. Pick-up yooyu nag moom ngeen gis tey nervi yi yéeg ci, mu ñooy dugg biir APR, permanence APR Mermoz, di dugg fa génn. Ci la gars yi yebbu, ci la ñuy dugal seen nervi yi. Abdou Karim Sall mi nga xam ne jamono boobu moo signé marché bi, te booba marché bi Omer Seck bi nga xam ne mooy baayu jiit la Madame Faye Sall, takk Oumou Diallo ndeyam, jur ak moom ñaari doom, Fatou Seck ak ki nga xam ne mooy Malick Seck. Malick Seck di doomu ndey, di rakk ci Marième Faye Sall, ndax ñoo bokk ndey. Omer Seck ay baayam. Moom moo négocier marché bi ak Abdou Karim Sall, ndax Marième moo ko cautionné. Ñu dem seeti Omer. Petit Boubé bi mu ñëwee Sénégal, Omer mi ngi tase ak Malick Seck nga xam ne mooy bras droit wu Marième, ndax ñoo bokk ndey. Ñu dem seeti, mu dem seeti baayam Omer Seck. Omer daal di ñu dem seeti Abdou Karim Sall. Abdou Karim Sall ne ok, comme Marième a ngi ci ginnaaw, ñu engagé ko 45 milliards 300. Abdou Karim Sall boobu léegi la fa Macky jëlee, yóbbu ko jox ko ARTP. ARTP bii nga xam ne mooy l'Agence de régulation des télécommunications moo coupé internet bi. Internet bi ngi coow, Abdou Karim Sall bi defoon marché bële, au lieu que Macky tëj ko, léegi Macky jox na ko ARTP. Léegi moom moo coupé internet bi ci ndigalu Macky Sall pour que lii ñuy wax bañ a jàll. Dama leen wax ngeen déglu bu baax. Pick-up yi nervi yi dugg leen rey, ma nga jógee ca 45 milliards 300 marché fictif ak Petit Boubé. Ay doomee xaraam lañ. Da leen ma déglu bu baax, ma leen wax seen laxas yi laxas, man naa koy laxas yi. Bari na ñuy wax mais xamuñu li xew. Bu ngeen bëggee xam li xew, da leen ma déglu, ngeen di partagé. Bi Abdou Karim Sall demee ARTP, Macky Sall dem jëli Aliou Ndoye bu Parti socialiste, maire Dakar Plateau, mu jox ko ministère de l'Environnement. Defu ko par hasard, parce que xeex bi la doon waajal. Léegi Aliou Ndoye moom mooy gérer nervi yi. Aliou Ndoye ak Bamba Fall ak léegi Barthélémy Dias bi ngeen dégg muy coow, dafa dugg ci dil bi. Moo tax mu toog barki démb naan Dakar yi xaw ma lan kër di tëkku di menacé. Gis nga tëkku yooyu mu doon tëkku ak menacé yi, Barthélémy Dias tëggu ko fenn lu dul ci armée yi ñu jënd ci marché boobu nga xam ne mooy marché Petit Boubé bi, 45 milliards yi ak oto yeeg pick-up yi, naan Dakar maa ko moom. Gis nga fëgg dënn boobu muy fëgg dënn, yéen xamu leen lu xew, mais man ba ma ko gisee damaa ree, parce que j'ai compris, xam naa Barth ci li mu doon compter mooy loolu. Barthélémy Dias, Aliou Ndoye ak Bamba Fall léegi ñoo bokk benn mbuus. Ñoom la Macky Sall dénk léegi xeexu Dakar bi ak nervi yi. Farba Ngom mooy recruter. Barthélémy Dias am na ñu muy recruter. Moo tax ba ngeen déggee ba muy waaj a dem ci télé ba daal di tuumaal ay waawi Pastef na dañ doon bëgg a taal këram. Loolu lépp ñoom ñoo ko teg, ñi ngi ko jëlee ci kaw Aliou Ndoye moo ko tëgg ak Barthélémy Dias ak ñoom Bamba Fall ak ñoom Farba Ngom ak ñoom Malick Seck. Léegi ñoom ñoo nekk mbuus léegi nag pour xeex Ousmane Sonko, xeex patriote yi. Ba léegi Barthélémy Dias nga ci biir, ñu yónni ko nag léegi mu dal ci kaw Ousmane Sonko. Dama ne woon damay bàyyi ba xeex bi jeex ma, ba xeex bi jeex ma ñëw ci. Léegi dama leen koy wax. Moom Barthélémy Dias nee na woon moom Ndakaaru, Ndakaaru tàkkul, Ndakaaru du tàkk. Anamu Ana Barthélémy Dias? Ana mu? Léegi moom ak Aliou Ndoye ak Bamba Fall, socialiste yi, wax na ko ci wax ñun ay socialiste lañ, dañuy préparé wu fexe ba socialiste yi ànd. Léegi nag ànd nañu, dégg nga de, ca mairie Ndakaaru lañ ko commencé teg. Aliou Ndoye élu municipal la, mooy maire Dakar Plateau, mais maire Dakar ville, nekk élu Dakar ville. Léegi mook Barthélémy Dias comme mburoog soow, parce que léegi nervi yi, transport yi, logistique yi, dégg dugg beeg dëkk bi, léegi ñoom ñoo koy gérer Macky Sall. Est-ce que yéen a ngi may déglu? Est-ce que li may wax leer na? Malick Seck, adresse am joxe woon naa ko, dinaa ko joxe waat. Malick Seck mi ngi dëkk cité CPI, cité CPI, camp Liberté 6 bi. Boo ñëwee ba ci Etika bi, nga topp Etika bi tuuti, mel na ku jëm cimetière Saint-Lazare yi, bala muy jeex à droite am na benn tali bu dugg foofu jëm ci miiru camp Liberté 6 bi fi mu jeexee. Foofu dañ faa amoon 10 kër yoo xam ne bi Ablaye Wade nekkee président, Macky Sall nekk premier ministre, bi ñu daggee foofu dagg ko ay suuf, ñoom dañ koo séddoo. Macky Sall boobu premier ministre la, joxoon nañ ko fa lu mat 15 terrain quota am, mu jaay lépp, la ko des mu séddale ko. Marième Faye Sall yaayam fa la dëkk, am na kër. Ibba Faye rakk Marième Faye Sall fa la dëkk, am na kër. Marième am na fa kër, da koo luye, fa la dëkk. Kii fa la dëkk, Mansour Faye am na fa kër, da koo luye. Kii nu mu tuddee sax, am nañ fa daal sept kër. Naa leen wax kër yi fu mu nekk yëpp, bu ngeen fa demee, bu ngeen ko laajte dañ ko wax. Dañ fa teg ay caméra, yóbbu fa gendarmerie, ñu leen garder. Ay milliards ñoo nekk ci kër gi. Kër gi dañ ko tabax def ci ay sous-sol. Bu ngeen ko dajjee da ngeen fa fekk ay milliards. Démb dégg naa dajje ngeen benn banque fekk fa 200 millions, du dara. Bu ngeen demoon tey jii fii ma leen di wax ni nga xam ne ñetti kër, ñeenti kër, juróomi kër yu ragaloo toppante, ñu sàccoon terrain ca nguuru Abdoulaye Wade, joxoon ko Macky Sall, ñu Mariam jox ci ay mbokkam, ñoom ñëpp fa lañ dëkk cité CPI. Am nañu yeneen kër nag feneen. Malick Seck am na kër Ngor, comme doom ji nu mu tuddati, Amadou Sall. Seen adresse yëpp xam naa ko, mais bi ci ëpp solo mooy bi nekk cité CPI ci Liberté 6 extension bi. Boo ñëwee ba Saint-Lazare, jóge Mermoz, boo ñëwee ba Saint-Lazare, Saint-Lazare day nekk sa càmmoñ. Ñoom am na yoon bu dugg, am na benn ci xaw a montagne bu benn montagne bu xaw a kii nii, benn montagne bu xaw a jóg nii ci kër yi foofu. Bu ngeen ko xoolee ci seen droite, à droite, boo jógee boo mel ne ku jëm foire Saint-Lazare, cimetière yi ñu ngi sa càmmoñ. Boo dawee tuuti di nga gis ci sa côté ndeyjoor, ci sa droite, am na benn ay kër yu kawe nii, am na benn mbedd bu fa dugg noonu jëm ca miiru camp militaire bi. Da ngeen ko xam. Dem leen ngeen def ay ronde, def nañ fa ay caméra nag, def fa yëpp, teg fa ay sécurité, parce que kër gi dafa am sous-sol boo xam ne ay milliards yi milliards yi milliards lañ fa dugal. Yaayu Marième Faye Sall moo koy garde, Oumou Diallo fa la dëkk. Ñoom ñëpp Macky Sall fa lay dem guddeeg bëccëg, seen li ñuy nas yëpp fa lañ ko nasee. Li taal Sénégal yëpp ci kër googu lañ ko taalee, kër Oumou Diallo, yaayu Marième Faye Sall. Ay doomam ñoo ko wër, ku nekk yaa ngi sa kër. Ibba Faye fa la dëkk, Mansour Faye fa la am kër, waaye dëkku fa. Si Mansour Faye fa la dëkk, Mansour Faye mi ma leen di wax fa la dëkk. Mansour Faye ministre, këram ma nga fa, seen kër yee taqaloo. Ab loolu ñu jox ko Macky Sall. Tay bu Njaay bi mu tëj kaso moo ko ko joxoon, boobu moo nekkoon directeur du cadastre. Abdoulaye Wade nekk fi, fu ñu dagg suuf ci Sénégal jox nañ ci Macky Sall ko taam 10 kër, 15 kër. Mariam Ndiaye yi mu jox ay frère am ci kër tey ñoo yi tey loolu moo fi dox ba léegi. Farba Ngom bi ngeen dégg man day jaay suuf, loolu moo nekkoon métier am, ci turam lañ ko daan def, mu koy jaay, lañ jox xaalis bi ca booba jamono. Fu ñu dagg terrain suuf maasale ko, jox ko ci quota am 20 15 kër mu jaay. Waaye yéen an seen i kër? Yéen ñi may déglu, an seen i kër? Yéen ñi may déglu, ana seen i kër? Waa Touba, na ngeen jóg xeex, bu leen déglu kenn. Touba lekku leen, naanu leen, cantaan yi amu leen ndox, lekku leen, ay baadoole ngeen, kenn mos leen a fekk fi ngeen tëdd. Sëriñ Touba ngeen yaakaar ñëw ki dëkkam bi, gannaaw ba mu ne te Touba kat mooy Touba gii gan Touba, Touba gu sell, Touba gu am ndox, Touba gu neex a dëkk, Touba gu am tawféex, Touba gu am xam-xam, Touba gu am dëgg. Touba googu la Sëriñ Touba doon mëbët boromam may ko ko, Yàlla mayagoo ko nag. Sëriñ Touba amagul googu Touba, ndax li may wax yëpp amul Touba, amul dëgg, amul ndox, amul lekk, amul naan, amul péex, amul dara. Touba amul, Touba mafia la. Ku sàcc daw Touba, fenkat bu ne daw Touba, dëgg ñu bu dëgg Touba réer, dëgg bu dëgg Touba réer, dëkk bu sell ba dëkk bu sell ba dëkk bu sell, dëgg du fa réer. Nañ leen waxante dëgg. Ku jaay drogue yaa nga Touba, ku jaay faux médicament daw Touba, ku góor jigéen daw dàq Touba, ku ñuy dàq, ku def lu bon ci réew mi Touba ngay làqatu, ku sàcc alal réew mi bañ lay wër Touba nga daw làqatu. La preuve, ñoom ñëpp a nga Touba actuellement. Boobu dëkk sellul, du dëkk bu sell. Dëkk bu sell Serigne Touba moo ko bëgg mébét ko, Serigne Touba moo ko bëgg mébét ko. Loolu bëgg-bëgg la, bëgg-bëgg boobu nag dañ ko war a jëmmal. Te ñan ñoo ko war a jëmmal? Ñi fi toog naan ñooy Serigne Touba, ñoom ñoo ko war a jëmmal, te jéemuñu ci dara. Ñoom ci mafia la ñuy dox. Jóg leen yéen taalibe yi nag, yéen ñi gëm Serigne Touba, bëgg Serigne Touba, ngeen liggéeyal Serigne Touba ci lan? Fexe ba Touba nekk dëkk bu sell. Waaye Touba sellul fi mu toll nii, loolu leer laa leen wax, te yéen a ma gën a xam ne wax mafia fa nekk. Lépp lu ñuy tere ci réew mi, boo demee Touba fekk ko fa. Kon sellul. Li Serigne Touba bëgg ba léegi amagu ko, kenn defagu ko. Li Macky Sall bëgg moo fi am ak Abdoulaye Wade ak ku yor nguur gi, loolu dong la ñuy jaamu, waaye jaamuwuñu bëgg-bëgg Serigne Touba fexe ba mu nekk amul. Ñun ñii ñooy xeex pour loolu am. Ñun ñii di wax Ñun ñoo nekk ci tànku taxawu pour que li Serigne Touba bëggoon Touba am, waaye du ñii ñi fi toog naan ñoo fi nekkal Serigne Touba. Yooyu ci seen bopp lañ nekk, jaay suuf, takk ay jabar, ay 4x4, tabax ay kër yu milliards. Ñoom ñi ne ñoom ñoo ŋànk yoon ci loolu la ñu ne. Li may wax kenn du ko wedd. Ils vont torturer les gens parce que yéen du ngeen torturer, parce que bu ngeen jàppee nervi du ngeen ko torturer, bu ngeen jàppee police du ngeen ko torturer, parce que da ngeen di fo di kafakaree, te li ñuy def du xeex, du kafakaree. Dañu nekk ay soldats yuy xeex, nekk terrain bi di xeex. Nañu bàyyi kaf yi, ree yi, concentré wu, taxaw taxawaayu soldat. Nit kuy xeex du reetaan, du xaqataay, du fekk, du way. Bàyyi leen yooyu, ngeen sérieux. Nervi bu ngeen ci jàpp, kos leen ci almet, sotti ko essence, taal ko mu tàkk ba xëm. Bu ko kenn fay, ku ko dara fay, boole leen ko ci taal ko mu tàkk. Loolu mooy torturer. Comme ñoom ñi ñoom yërëmuñ ñu toog toog fi naan foo torturer nañ diw, torturer nañ diw, wax ju yàqu la. Man loolu dama ci wax, parce que buñ leen di torturer, c'est parce que yéen du ngeen leen torturer, da ngeen am yërmande ci ñoom. Police bu daal ngeen jàpp ko di yërmati, di maye ndox muy naan kër, may ñu kenn ndox. Kuñ ci jàpp dañ lay rey publiquement. Bu ngeen ci reyoon 10 policier, rey 10 nervi, léegi ñoom ñëpp ñu daw, benn policier dootul génn ak gendarmerie, parce que reyagu leen. Rey leen ay policier, rey ay gendarme, rey ay nervi publiquement, sotti essence, taal mu tàkk. Di ngeen ciy xaar, seen général moo leen ko jox. On est en guerre. Ba tey amul ay sentiment. Xeex góor Yàlla moo koy def, xare góor Yàllaa koy def. Bàyyi leen seen sentiment yi te ngeen xeex. Bu ba kenn nag ñi ngi torturé, ñëpp la ñuy torturé, bien sûr. Lu tax ñuy xeex? Lu tax ngeen foog na ñuy xeex? Parce que torture yooyu la ñuy bañ. Macky Sall du tey la commencé torturer. Ana François Mancabou? Ana Didier Badji? Ana Fulbert Sambou? Ana Bruno Diatta? Ana Seydou Lamine Niass? Mën naa ko lim. Ana ana ana? Dañu leen a rey ñoom ñëpp. Ñoom ne ñi dañuy rey ay nit, moo tax ñuy xeex pour loolu jóge fi. Toog fi naan oui, ñi ngi torturer diw. Gis nga, bu leen yàq suñu xeex quoi. Man nekkuma fi pour ay benn nit, man damay xeex ci principe, damay xeex injustice. Ñi ñuy torturer bari nañu. Arrêtez, sortez, comportez-vous comme des vrais soldats, fermes, virulents. Xam nga, puissance de frappe. Xam nga, il faut frapper fort et de façon donc de manière à ce que li ngeen di dóor mu nekk lu public, ñëpp di ko gis. Su ngeen ko defee ñetti nit, ñeent, 10 nit, police, gendarmerie ak nervi ci mbedd mi, taal mu tàkk, jël ay briques dóor ci bopp bi, toj bopp bi, ubbi crâne bi, sotti ci almet, kos mu tàkk. Su ngeen ko defee ñetti nit, benn nervi dootul génnati, benn policier dootul génnati, benn gendarme du génn. Ngeen jël seen fetal yi, tiima leen, dóor ay bal tel tel tel, jël fetal bi teg ko seen kaw, taal fetal bi seen kaw, sotti ci essence bi, taal ko mu tàkk. Ngeen bàyyi ko mu tàkk, ngeen taxaw surveiller ko ba mu tàkk ba xëm ba jeex, ngeen avancé. C'est comme ça qu'on fait la guerre contre l'injustice. Arrêtez de vous plaindre. Oui, jàpp nañ diw, torturé nañ diw. Nekkuma fi pour kenn, du ma tudd turu kenn, parce que man li may xeex pour ñëpp la. Jigéen ñi nga xam ne ñoom xëy na mënuñoo xeex, ut leen ay ndox, ut ay lekk, ay sandwich, di ko relayante, def ko ci ay sac, di dox di ko jox patriote ñuy naan. Te ngeen def attention, parce que am na ñoo xam ne mën nañ leen a rax dugal ci ay ndox yoo xam ne dañ koo empoisonné wala yu kenn xamul. Képp koo xam ne ñu ngi lay jox ndox nga naan, na nga ko ci la koy jox na nekk koo xam. Kon bu ko kenn rek def, yéen ñi nga xam ne xamante ngeen, bokk quartier yi ngeen jógee, ngeen wóolante, na ngeen jël ci seen biir ku leen utal ndox ngeen koy naan. Bu leen kenn rax. Ku leen jox ndox te xamu leen ko, bu leen ko naan. Bu leen ku leen jox lekk te xamu leen ko, bu leen ko naan. Dañ leen di rax nekk seen biir, di leen empoisonné, di leen jox ndox yoo xam ne xëy na dafa am ñu ko def. Maa ngi dégg démb ñu naan naar bi nekk Kirène dafa jël benn oto ndox def ci yu kenn xamul, yóbbu ko Saint-Louis. Yéen étudiants yi nekk Saint-Louis, bu fekkee seen njàng mi ngeen jàng ba am bac, dem di jàngi université, def ay études supérieures, mayu leen ngeen am intelligence, xam ne ndox boobu ngeen di indil Ndar ngeen koy naan, mu jóge ci naar boobu nga xam ne ci mafia bi la toog, naar boobu ak Idrissa Seck ànd ak Abdoulaye ak Macky Sall, ñu defal leen camion ndox naan dañ leen ko dimbali. Te ba ngeen juddoo ba léegi naar bi mosu leen a dimbali, mosu leen a faale. Mu bàyyi ba nga xam ne tey réew maa ngi basculé, ñu defal leen ci ndox moo xam ne non seulement ay saafara lañ ci def, parce que naar boobu ak Marième Faye Sall ci ak ñoom nu mu tuddati Mansour Faye benn lañu, parce que naar boobu ceeb biñ fi doon joxe, xam nga yéen da ngeen a mënta méngale ay mbir, xamu leen li xew. Ceebu Covid bi, ceeb bi ak pat yi yooyu, naar boobu ci la bokk, ñoom ñi ngi ci biir waa Kirène. Ndox yi ak boisson yi ak yu baree bari yu ñu doon joxe, ñi koy joxe ci Covid bi, ñoom naar bi da cee amoon marché. Naar bi ak Mansour Faye ñooy liggéey, naar bi xaritu Mansour Faye la. Lan moo tax mu taamu université Saint-Louis te Kirène nekk fii? Lu tax jox ko waa Dakar?
Ndax mu yóbbu ko Saint-Louis? Parce que Mansour Faye mooy maire Saint-Louis bi. Naar bi day jàppale Mansour Faye. Dañ ci def ay saafara, yenn ñu def ci poison pour rey waa université Saint-Louis, parce que gis nañu ne université Saint-Louis ñoo déclenché xeex bi. Naar bi ñëw naan oui, am na oto buy ñëw, nañ ko encadré, dañ leen ko defal ndox. Ndox bu déparé Saint-Louis, ndox bu déparé Kirène jëm ba Ndar, te Dakar gën a jege, ndox du lekk dara. Naar bi daf leen a bëgg a empoisonné. D'ailleurs Kirène bu ngeen ko mënee taal na tàkk, Kirène na tàkk, parce que ay doome xaram lañ ñaar yooyu, xam naa leen bu baax a baax, ay wëyu lañu, sàcc ak truand, parce que rey université yi, rey étudiants yi la bëgg. Démb am na ku ma jot ku nekk Ndar, gaz El Salvador, je t'ai eu gaz El Salvador, je t'ai donné l'information parce que gis naa la nga posté ko, yëgoo lu xew. Il faut être intelligent dans le combat, doit faire du pays intelligence la. Gaz El Salvador, je t'ai averti en coulisses, nga ne maa ngi daw, man la gaawal. Étudiants yi buñ naan ndox mi nañ ko sànni ci àll ba, c'est un piège, ku ko naan di nga dee, wala ku ko naan daañu la xartal, parce que ay xërëmkat lañu. Génn leen ngeen xeex, nga ne ma maa ngi daw. Il faut faire attention ci li ngeen di posté, bàyyi leen lu ñëw ngeen propagande. Xiif ngeen loolu, mar ngeen loolu, foofu lañ leen di jaare. Ku leen may ndox ngeen commencé posté, ku leen may benn sandwich ngeen commencé. Nekk leen ay nit di xalaat. Il faut être vigilant constamment, il faut constamment être vigilant quand même, quand même. Comment vous pouvez vous faire piéger comme ça? Camion ndox buy jógee kii leen jëm Saint-Louis, Dakar na yéene wuñ ko, ndox doo nga lay maye. Kañ la ko mas a maye? Xamu leen naar bi moo tax, xamu leen lu mu seq ak Mansour Faye ak Madame Faye Sall. Yéen ñëpp lay rey, billahi da leen rey, da ngeen di dee, seen biir yee daw, yéen ñëpp ngeen dee. Yéen xamu leen ñu Kirène, il faut le brûler, Kirène na tàkk, parce que naar bi doomu am da leen doon piège. Xaw ma ndax ndox bi agsi na, xaw ma agsiwul, xaw ma naan ngeen ko, xaw ma naanu leen ko, waaye ku ko ci naan bay boo nga dem defi bilan, balaa yàgg nga dee. Kon live bi du gudd, amuñu jot, amuñu temps. Yéen a ngi mobilisé wu Pikine, Guédiawaye, Tëngéej, Rufisque, Kër Massar, yéen ñëpp def leen ay vague de 20 personnes, 50, 100 personnes. Waa Kër Massar ñëw dox ndànk, waa Thiaroye, Kër Mbay Fall, Bargny, Pikine, Rufisque, ngeen ñëw, ngeen ñëw, di ñëw, di ñëw, di ñëw. Bu ngeen ñëwee buub waa HLM, waa Patte d'Oie, Parcelles, ñu buub leen, ngeen di buubante noonu. Waa dégg nga maam Ouest Foire, Sacré-Cœur, ngeen buubante, def ay mouvement. Lu ngeen di gën a avancé, foule bi di gën a rëy. Lu ngeen gën a avancé, mbooloo mi di gën a bari, parce que dëkk quartier yi ngeen romb dañ ciy greffé wu, dañu ñëw dugg tab bi, ngeen dox ndànk, mel ne bisu penc, mel ni ñu Yàlla war a àtte tey. Yéen ñëpp ñu jël benn jubluwaay, benn xibla, te mooy jublu ci biir centre ville Dakar bi, jëm ca place de l'Indépendance. Bu ñu demee taxaw wax li ñuy def, bu ñu àggee place de l'Indépendance wax li ñuy def. Bu lacrymogène tàkk, ñu tëmbal leen ko ba ngeen daw. Lacrymogène léegi xam ngeen nu ñu koy fayee, xam ngeen kii, parce que lacrymogène bi benn jubluwaay la am, mooy tas leen. Lacrymogène ci àdduna bi yëpp benn objectif la am, benn jubluwaay, mooy fu mbooloo taxaw boo ko sànnee tas leen, tasaare leen. Te yu war ngeen a xam ne mbooloo mu ànd mook sayu matt ñooyam. Sayu matt kenn mënu ko damm, sayu matt boo leen boolee ba takk ko kenn mënu ko damm, waaye boo tàqalee matt yi, boo ko feccee jël matt par matt, mën ngaa damm matt yi. Matt boo leen boolee ay matt mënoo ko damm, waaye boo jëlee benn benn matt mën ngaa damm yëpp. Kon ñoom loolu la ñu xam, technique boobu la ñuy utiliser. Maanaam bu ñu nekkee mbooloo dañuy am doole, bu ñu leen bëgg a néewal doole nañ leen tas. Te tas bi gën a gaaw mooy tëmbal ci seen biir lacrymogène buy saxaar, teel ji rek day tasaare mbooloo, parce que nee nañ yéen da ngeen a ragal, bu ngeen dégg teel daw. Ñu bari dañu yaakaar ne balu fetal la, ñoo ko tey. Bi ñuy def lacrymogène bi di ko dóor, détonation bi dañ koo def mu mel ne balu fetal. Donc bu nee teel déjà da ngay tiit, mën na laa tasaare, waaye bu daanoo ba commencé saxaar tamit da ngay gën a yàkkamtee daw. Kon lacrymogène bi dafa am ñaari mbir yuñ ci jublu: tell gi moo yóbbu sa fit, dal gi saxaar mooy dugg ci sa yaram ba ngay sëqate say bët di xasan. Ñaar yooyu lañ ci bëgg pour tasaare leen, ndax ñoom xam nañ ne buñ leen bàyyee ngeen ànd kenn mënu leen a téye lu dul bali fetal, te bali fetal ku ko génn ñaari yoon ñu àtte la. Kon lii mooy sababu outil gaz lacrymogène. Il faut ngeen intégré ko ci seen mind, dugal ko ci seen biir xel yi, xam ne fu ngeen dégg tëll bu leen daw, parce que du bal lacrymogène moo ne tëll. Bu ngeen taxawee tuuti di ngeen ko gis mu daanu saxaar. Bu daanoo saxaar, am na ñoo xam ne ñu ngi seen biir, ñoom xam nañ ñu koy këppee lu ngeen potu sambur, lépp loo xam ne day ubbeeku, bu ngeen ko ki dëppee day fay. Ndax lacrymogène bi pour mu saxaar il faut que mu am ngelaw. Soo ko dëppee rek ci loo ko mën dëpp loo xam ne da koy teye am ngelaw, da koy fay. Ngeen avancé. Am ñoo xam ne ci seen biir fay lacrymogène képp mooy seen liggéey. Bu leen tasaaroo, bu leen tàqalikoo, bu leen tasaaroo, bu leen tàqalikoo. Loolu Yàlla ko wax. Yàlla moo ñu wax loolu, nee na yéen jullit ñi ay mbokk ngeen, seen doole mi ngi seen àndandoo, seen tàqalikoo mooy seen néew doole. Loolu Yàlla jàngal nañu ko, Yàlla moo ñu jàngal loolu ñun. Kon xeex bi tamit suñu doole mooy suñu àndandoo, suñu néew di doole mooy ñu tàqalikoo. Ni nañu ànd.
Bu ñu lacrymogène tàqali, bu ñu teel tàqali, bu ñu dara tàqali, bu ñu ko defee daañu dem bu dugg ci palais bi jàpp Macky Sall. Su ngeen ma dégloo, daañu jàpp Macky Sall léegi wala mu daw génn. Léegi yàggatul, ay heure la, heure bu ngeen ma dégloo li ma leen di wax, parce que man li ma leen di wax lu ma xam la. Kon na ñëpp def mouvement, ñëpp nañ jóg dox, ñëpp nañu dem, ñu jubali centre ville, jubali place de l'Indépendance, na fa ñëpp dem, na fa ñëpp dem. Ku mënta dem foofu, na nga dem RTS wala nga dem TFM wala ministère de l'Environnement bi nga xam ne fa la oto yi nekk, ak permanence APR bi nga xam ne fa la oto yi nekk. Oto yi ma leen wax ñu sàcc ko ci alal réew mi, moom la ñuy war di ci rey askan wi. Fii laa yemale live bi, du ma ko guddal parce que amuñu jot. Yéen ñi nekk terrain bi, xam ngeen li ngeen war a def. Est-ce que internet baa ngi dox Sénégal? Est-ce que indiwaat nañ ko? Bu ngeen jàppee nervi wala policier wala gendarmerie, ngeen sotti leen essence, taal leen, dóor benn cocktail molotov ci seen kaw, ñu tàkk ba jeex. Bu leen kenn fay, amul sotti suuf. Ku leen ñëw di leen jéem a fay, boole leen ko ci taal ko. Bu ngeen ko defee juróom, dootu leen gis benn nervi wala policier bu leen attaqué, dañ leen di bàyyi. Man maa leen wax loolu parce que da ngeen koy def ci légitime défense. Da ngeen a am sañ-sañu ku la bëgg a rey nga rey ko, légitime défense, ndax ñoom dañ leen a bëgg a rey. Taal leen VPN yi, na VPN yi tàkk, ñëpp nañ télécharger VPN, yéen ñëpp ngeen connecté wu, parce que information yi ñun ñoo leen koy jox. Ñun ñooy am information yi ci kaw di ko wàcce ci yéen ngeen xam, parce que booy xeex da ngay xam fooy teg sa tànk, da ngay xam sa noonu fu mu toll, da ngay xam lu muy waajal, da ngay xam donc fu mu lay xaare, fu mu lay koñe, nga xam fooy jaar ak xam yëpp, teg sa stratégie. Kon information bi dafa am solo. Yéen ñu nekk ci terrain bi da ngeen war a xam li xew, te loolu ñun ñoo leen ko amel, parce que ñun nekk ñu terrain bi, loolu la Yàlla dogal. Waaye tamit daañu mel ne ku nekk terrain bi di leen gindi, di leen guide, di leen naan teg leen seen tànk fii, tëb leen fii, benn bomba gi fii, am na ay groupe nervi yu nekk fee, police fii la jaar, ñu ngi leen di koñ, lii mooy seen i pexe. Bu ngeen ko intégré boole ko ci seen i pexe, da ngeen xam fu ngeen di jaar, am yoon wu gaaw woo xam ne dina tax ñu li ñu bëgg ñu gaaw koo am. Kon ñun ak yéen ñoo ànd, ñun ñoo ngi ci biir xeex bi, donte nekkuñu fa sur place, mais ñoo ngi ci xeex bi. Kon ñun ak yéen a am, ñun ñooy lamp yi, ñoo leen di niital, ñooy satellite yi, ñoo leen di wax attention, satellite bi kat gis na benn obstacle fii, gis na benn nit fee, am na ko taxaw fee di la xaar, ñoom lii la ñu xalaat, lii la ñu bëgg, def leen nii, def leen naa, bu leen jaar fii, bu leen def lii. Kon ñun tamit ci xeex bi ñoo ngi ci biir, on est au cœur du combat. Bu kenn naan ndoxu ku mu xamul, képp ku lay jox ndox nga di ko naan, wala mu di la jox lekk nga di ko lekk, na nekk koo xam. Boo ko xamul bu ko naan, bu leen naan ndoxu ku ngeen xamul, bu leen naan lekk, bu leen lekk lekk ku ngeen xamul, bu ngeen nekk ci terrain bi. Maa ngi koy baamtuwaat di leen ko waxaat, moytu leen leen, ay assassin lañu, dañuy rey nit di sacrifier ay nit. Macky Sall ki Marième Faye Sall ki Oumou Diallo ki Moussa Fall, loolu mooy seen liggéey. Maa ngi dégg démb ko naan Moussa Fall day tux póot, day tux lan yamba. Moussa Fall day tux yamba, day sniffer cocaïne. Loolu wax naa ko ci live, yéen ñi may topp yëpp wax naa leen ko. Moussa Fall baaxul, bu amul cocaïne mënut a mos jigéen, bala moo mos jigéen day tux ko, day xëcc cocaïne, tux yamba. Moo tax fu mu dem di laal caga, bala mu koo laal day dem jënd yamba tux ba noppi. Bu tuxul mënut a sëy jigéen, mënu ci jigéen dara lu dul mu tux yamba. Moussa Fall, ñoom ñëpp ñu ci bari ci ñoom noonu la ñu mel, mais loolu tey taxuñoo jóg, dañuy xeex, loolu duñ ci dugg, loolu après la, mais waxoon naa leen ko fi. Mais tey dañoo nekk ci guerre, loolu du suñu yitte, nekkuñu fi pour wax kuy mos ak ku dul mos, kuy laal li ko, loolu lépp day weesu nañ ko. Fi ñu toll mooy ndeyi mbili gi nekk ci kaw muy Macky Sall, bopp dañu war a dagg xatit bopp jaan bi, le serpent, il faut couper la tête du serpent. Bopp jaan bi la war a dagg tey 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 tey, lu mu guddi guddi na bopp bi wàcc. En avant les combattants, en avant les jàmbaar, vive le Sénégal, vive la République, vive les patriotes. C'était votre commandant, votre général, donc Akhenaton, depuis donc le QG de commandement. Donc le combat continue. Donc je vous salue militairement, je vous salue patriotiquement. Nous avons gagné le combat, nous avons gagné la guerre. Vive le Sénégal, vive les Sénégalais, vive les patriotes. Je vous rends l'antenne. À plus tard.